Doomi bàyyi taxu Firawna ba mooy continuer rek di laaye biir Firawna ak gàngoor ga ko topp. Démb la commencé woon laaye biir yi, ne leen bàyyi leen ko su fekkee li muy wax dëgg la, su fekkee li muy wax duwul dëgg tamit ngeen bàyyi ko, su fekkee li muy wax duwul dëgg moom mooy loru, su fekkee li muy wax dëgg la nag ngeen bëgg a jaamaarloo ak moom yéenay loru, te loolu nag bénéfice nekkut ci. Na ngeen muñ li leen Yàlla defal lu rëy la, moom lay continuer wax. Xoolal Misra ni mu toll, nguur gi Yàlla jëkkati na ko teg ko ci seen loxo. Xoolal suufu Misra tey, yéen a ko yilif. Firawna yaa ngi nii, famille bi nga bokk di Xibt, Yàlla teral na leen ba seen góor ñi duñ dem tool, duñu tabax, seen jigéen ñi duñ togg, luñ soxla yépp ci diggante góor ña ak jigéen ña waa banu Israël ñoo leen koy defal. Loolu nag doy na teraanga. Kii bàyyi ko, ku ko mën a gëm gëm ko, ku ko mënta gëm nga bàyyi ko, waaye Yàllaa ma yónni rek nga bëgg a dal ci kawam. Soo ko defee Yàlla du ko seetaan. Loolu lay continuer di leen laayi biir. Nit ku baax la moom Isqiil, bokk ci ñett ñi yonent bi wax ne as-siddiquuna salaasa. Sama borom ne na waajam ngay continuer ne yaa qawmi, hee yéen sama nit ñi, lakum aji nekk la ñeexal leen almulku nguuru Misra al yawma tey, zahirina mbir mu ngeen ñi way not fil ardi ci suufu Misra. Fa man yansuruna, ana kan moo ñuy dimbale min ba si laay ci mbugalam Yàlla mi, in jaana ndéem dikkal nañu kenn. Qaala wax Firawnu, Firawnu ne li ma wax dégg ngeen ko, li ngeen wax dégg naa ko, waaye sama wax gi daal benn wax rek la, mooy maa urikum junjaluma leen illa ma ara lu dul li ma junji, wa ma ahdikum gindihuma leen illa sabila rashadi lu dul yoonu njub, te yoonu njub yu ma leen di gindi mooy rey Moussa rek. Loolu daal mooy sama wax. Dictateur la, baaxut, mooy koo xam ne xelam boppam rek moom la doyloo. Ñaari état la l'islam tudd. Kenn ki da daan diisoog nit ñi, lu ko nit ñi jox ci xalaat mu jëfandikoo ko, moo taxit réussir na di Balqiis. Keneen ki mooy Firawna, xelam boppam moo ko doyoon, moo taxit mujj na dugg ci kàmb goo xam ne moo gàngooram nga ko toppoon yépp al ko nañ. Alag na leen ci àdduna, alag leen ci barsaq, nar leen alag ëllëg tamit ca safara. Waaye gis nga Balqiis moom lam daan wax, maa kuntu qaati'atan amran hatta tashhaduni. Jot naa ab leetar bu bàyyeekoo ci Suleymaan, innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim allah taalu alayya wa atuni muslimin. Mu woote ñépp ñi mu seq ak nguur ga, woote benn assemblée, ñu dajee ñoom ñépp. Mu ne damaa jot leetar bu bàyyeekoo ci Suleymaan, dama leen di laaj luy seen xalaat. Ñu yore armée ba ne ko wóolu nañ suñ bopp, am nañ kartañ, am nañ ngànnaay. Mu ne li may xalaat ak li ngeen xalaat du benn. Guerre amul njariñ. Guerre daal lim man mooy teddal ñu tedda di woon, toroxal ñi teddoon. Fu guerre amee loolu rek lay jariñ. Innal muluka ida daqalu qaryatan afsaduha. Kon d'accorduma xeex. Ca la joxe seen xalaat, ñi d'accord wax wax. Waa gis nga ko tamit, Yàlla musal na ko ba mujj yonentu Yàlla Suleymaan takk na ko, mu nekk ab takkoowaam. Moo tax takkoo sharia yi jiitu woon Sayyiduna Muhammad nangu woon nañ ko, sharia yonentu bi tamit nangu na ko. Takkoo du dara lu dul dangaa bàyyi dara ci say xaq yow soxna si, sa jëkkër tamit bàyyi dara ci ay xaqam, ngeen bokk nag takkante ca loola. Xaq ji mooy waroon ngaa sëy si, sa jëkkër moo la waroon a jox dëkkuwaay, moo la waroon a dundal, moo la waroon a woddu. Yow nag loola waroon ko, boo ne ko teggil naa la ko, teggil nga ko dara. Waaye yow tamit waroon ngaa ñëw ci kër gi di togg, nekk feek soxna yi di aye, nga ne ko man tamit bàyyi naa loola. Ngeen bokk nag d'accord ci semaine bu ne na nga fi ñëw weekend bi muy samedi ak dimanche, charia d'accord na. Soo ne ñaari weer bu ne benn yoon, charia d'accord na. Ndax yonentu Yàlla Suleymaan mook Balqiis takkoowam ba liñ d'accordoon, weer wu ne 3 fan la koy jox. Weer wu ne mu dem fa defee 3 fan, bu ko defee yeneen yi ci des mu jox ko yeneen soxna yi. Kon loolu mooy takkoo. Su ko defee kon kooku Yàlla may na ko bi mu nekkee buur boo xam ne xelaatu boppam doyu ko, waaye day jël xelaatam di ko jox ñi am xel. Sooy diisoo nag da ngay diisoo ñi am xel, Yàlla hubbi seen xel nga wax ak ñoom.
Moo tax tamit ba mu defee loola, Yàlla dimbale na ko Suleymaan. Kii nag moom ab dof la boo xam ne boppam rek ko doy, muy Firawna. Moo tax Muawiya mos naa dajeeg benn góor, laaj ko foo dëkk, mu ne ko Saba. Mu ne ko seen nit ñaa dof, amu leen ku ngeen di jiital mu nekk seen président lu dul jigéen, yéen a dof. Kooka tamit tontu ko ne ko suñuy dof, yéen arab yi yéen a ñu gën a dof. Yéen a ngi nii Yàlla wàccee ci yéen alquran, au lieu que nga ne yow Yàlla, su fekkee alquran ji nga wàccee ci yonantu bi dëgg la, nag ñu gindi, nga ne ko allahumma in kaana hadha huwa alxaq min indika fa amtir alayna. Yéen a ñu gën a dof. Muawiya xamatul lu mu koy tegati, ndaxte léeg-léeg booy xuloo man ngaa dajee ku la gën a fasaa, bu la tontoo rek jawaabu muskit moo fay nekk, dootoo amati loo cay teg. Moo tax waaja ma ngay laaye biir ne yaa qawmi, yéen sama nit ñi, lakum aji nekk la ñeexal leen almulku nguuru Misra al yawma tey, zahirina mbir mi ngeen di way not ci kaw suuf, mbir mi ngeen di way not fil ardi ki suufu Misra. Fa man yansuruna, ana kan moo ñuy dimbale min ba si laay ci mbugalam Yàlla mi, in jaa naa ndéem dikkal nañu suñu weddee yonantoom bi kenn. Qaala wax na Firawnu, Firawnu, maa urikum junjaluma leen illaa maa araa lu dul li ma junji, te mooy rey Muusa rek mooy sama wax. Wa maa ahdikum gindihuma leen illa sabila rashadi lu dul ci yoonu njub. Wa qaala wax na alladi ki nga xam ne amana gëm na, mooy Hisqiil ba tey, ne yaa qawma yéen sama nit ñi, inni naka man axaafu damaa ragal alaykum ci yéen misla yawmi laxsaabi, comme bisab kuréel ya, misla dë bi qawmi nooxin laa wax, kem bisi aada bi xewoon ki nitu yonentu Yàlla Noox ya, wa aadin ak bis bu mel ni niti aad ña, wa samuuda ak niti samuuda ya, wallazina ña nga xam ne min baadihim nekkoon nañ seen gannaaw. Wa mallaahu déet Yàlla yuridu di namm xulman ak tooñ lil ibaadi ñeel jaamam yi. Ku tooñ jaame Yàlla, Yàlla toroxal la. Yéen sama nit ñi, maa ngi leen di laaye biir di leen dawal musiba ma daloon ca nit yonentu Yàlla Noox ya, biñ saxee weddi yonentu Yàlla Noox, mu laaye biir leen ba sonn jëriñut, ñu am xel ña wax ak ñoom jëriñut, Yàlla mujj na leen alak ñoom ñëpp ci ndox. Ngeen jàng ko ci alquran ba mujj 80 nit ña duggoon ca gaal ga rek ñoo sooyewu, ñoom ñëpp alko na nga ca des. Ba ca tegu yonentu Yàlla maanaam Huud ñëw, Yàlla yónni ko ca niti Aad ña, mu sax di leen laaye biir, ña am xel di leen laaye biir, nanguwuñ koo déglu, Yàlla mujj na leen alak ci ngelaw, alko nañ. Troisième ba ñëw, nitu yonentu Yàlla Samuuda ya, Yàlla yónni ci ñoom yonentu bu ñu tuddee Saalixu, mu woo leen laaye biir leen, ñi am xel laaye biir leen, jariñut. Mu indi ñu ne ko duñ la mën a gëm lu dul nga indi miraakalu gëléem goo xam ne montagne moo koy jur. Mu xam ne kartanal Yàlla lottul ci dara, mu ñaan montagne bi jur gëléem, ñi weddi ko ñoom ñëpp, Jibril xaacu leen ñi alku ci naaqatallaahi wa suqyaaha. Fa kadabuhu fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawaha. Kon nag la daloon niti Aad ña, dal niti Samuuda ya, dal niti Noox ña, laa leen di dawal mu dal seen kaw. Te wóor na ma ne su ngeen continuer di weddi yonentu Yàlla Muusa, hittewoo ngir rey ko, topp Firawna dof bi ci xalaatam yi, wallahi Yàlla dana leen xalak. Mujj na Yàlla xalak na leen ca baxru Xalsoom, ñoom ñëpp ñu mujj dee ca géej ga, barsaq nekk seen ne dem barsaq ci mbugal mu tàng, war a dem tamit ëllëg safara. Kon kii am na xel, moo tax kon mbooloo moo gis lu ñuy dofe dofe dana ci am ku am xel koo xam ne àndut ak ñoom. Mbooloo moo gis suñu tëjoo def seeni réunion ba ne ñun ñii ñoo ànd, am na ku ca nekk te àndut ak ñoom. Suñ say bàyyee ko rek mu sennali wax ja. Kon loolu moo dal Hisqil mii di doomu bàyyi taxu Firawna, àndutoon ak Firawna te ma ngi ca pale ba di fa yeewoo. Léegi nag Firawna dof bi waajaa ngay continuer ba tey di wax ku baax la, ba tey mi ngi leen di laay biir, mooy wax nii moom Hisqil. Mu ne wala qad jaakum, wallaay sa dëgg-dëgg dikkaloon na leen Yusufa, Yusufa min qablu, ci njëkk dikk ak yonentu Yàlla Muusa. Yusufa ba mu ñëwee indi woon na bil bayinaati ci layu leer naññi. Fa ma ziltum dañu leen fi shakkin ci sikk mimma jaakum ci li nga xam ne dikkal na leen bihi ca moom. Hatta ida halaka ba mu génn àdduna, qultum ngeen ne lan yab'asa yónni hut laahu Yàlla min ba'dihi gannaaw Yusufa rasulan ndaw, te tegu leen ko fenn, amu leen ci benn lay. Kadhalika naka noonu Yàlla réeralee leen, yu dillu lay sànkee laahu Yàlla man képp koo xam ne huwa moom musrifun bokkaale kat la, murtaabun di sikkaakoon. Ah, ñooñaay ñan? Alladina mooy ñi nga xam ne yu jaadiluun dañuy dàggi sante fii ayat lay ci aaya Yàlla yi bi xayri sultaanin ci lu duhut wenn lay, ataahum boobu dikkal na leen. Kabura màgg na seen ak dàggi sante maqatan ci sàññi inda laay fa Yàlla wa inda alladina ak ca ña nga xam ne amanoo gëm nañ.
Kadhalika naka noonu Yàlla sànkee leen, yatba'u lay lënkaañee laahu Yàlla ci sànk ala kulli qalbin ci bépp xol mutakabbirin kuy rëy rëylu jabbaarin ku mbëru xaa. Kon mu ne kon nag maa ngi leen di laaye biir. Yuusufa ñëwaloon na seen baay ya. Man Yuusufa la ñaari wax, ñi ne Yuusufa mi ngeen xam di doomi yonantu Yàlla Yaquba, Yàlla joxoon na ko miracle yu rëy, bokkoon na ca firi gént. Lu nekk wat na ko nitam ña, gëmuñu ko, ñooña alku nañ. Te yéen kat fi Yuusufa ne woon ngeen ne muy Misra gi la ko Yàlla yónni woon ci Égypte gi, tabaarakallaahu, muy woote ak yonantu. Muusa ñëw fi gannaawam di woote yonantu. Ngeen wed seen bàyyi weddi Yuusufa, yéen ñii di sëtu ñooña weddi yonantu Yàlla Muusa. Te ña weddi woon Yuusufa di seeni baay, Yàlla alag na leen. Kon yéen sët yi bu ngeen continuer weddi Muusa, Yàlla alag leen. Kon loolu la leen wax. Ñenn ngeen ne déedéet, Yuusufa mii Yuusufa yonantu Yàlla Yaquba la. Ñu ne Firawna mi muy wax ak lii ak gàngooram nga fekkee woon nañ Yuusufa mooma ba Yàlla téq seen fan ñi gudd ba fekkee xat yonantu Yàlla Muusa, ndax Firawna rek dund na lu ëpp 400 at. Ñenn ngeen ne déedéet nag, Yuusufa mooma Firawna mam dajee woon nag ak Firawna mi dajeeg Muusa duñ benn, ndax diggante yonantu Yàlla Yuusufa mooma ak diggante yonantu Yàlla Muusa 900 at la, 9 seekal moo dox seen diggante. Loolu nag Firawna fekkeewut ko, waaye nag jël na xitaab bi wéerale leen ko, ndax caay-caay ak dëngite goo xam ne ca la bàyyi nekkoon, doom ñëw teggiwul tànkam, loo ko wax waxaale nga ko baayam, loolu rek la ca nam, waaye duwut ñoom. Yuusufa mii muy wax daal sëtab yonantu Yàlla Yuusufa la. Yonantu Yàlla Yuusufa ndaw soosa ngeen dégg muy Salixa doon ko sàkku, mu joon na takk ko. Ba mu ko takkee nag am na ak moom benn doom bu góor bu ñu tuddee Ibrahima, moom la ko tuddee maamam. Boo ko jëlee ci luxatu abrani Ibrahim lañ koy wax. Ibrahim mooma nag am ak maanaam am doom ju ñu tuddee Yuusufa. Ba mu amee doom mu tuddee ko maanaam moom tamit maamam. Léegi nag Yuusufa mooma nag la Yàlla yónni woon ci banu Israël ca Égypte foofa, 20 at rek la yonantoom nga sax mu génn àdduna. Ñoom nag gannaawam nag Muusa ñëw, ñoom ñu ne gannaaw Yuusufa mooma Yàlla yónni wut kenn. Kon Yuusufa mooma seen bàyyee weddi woon nañ ko, Muusa ñëw yéen ngeen weddi ko, da ngeen di alko. Kon loolu la bëgg a wax, waaye du wut Yuusufa am yonantu Yàlla Yaquba ma. Diggante bi dafa soree, mat na 900 at. Ñi continuer rek di daggi sante rek. Yàlla nag mu ne jéppi na leen ci seen daggi sante gi. Yàlla bëggul kuy daggi sante ak ab nit ku nekk ci dëgg. Mbooleem ñu nekk ci dëgg tamit jéppi nañ leen. Yàlla nag moo lënkaañ seen xol yi, kaste ko ba mënuñoo nangu dëgg. Naka noonu nag la Yàlla di kaste xolab képp koo xam ne dafa rëy, ndax rëy moo gën a yées ci xeeti bàkkaar yi. Mooy bàkkaar bi njëkk a mooy Yàlla ci kaw suuf. Ki ko njëkk a mooy Yàlla mooy Iblis. Iblis bi Yàlla bindee Aadama utal ko muy wujjam, Yàlla ne ko sujjootal ko, mu ne ko duma ko sujjootal, maa ko gën. Moo tax nit ki bu xoolee cosaanam rek mën naa rëy. Xool sa cosaan, man doomi diw ak diw laa. Bu la diw ak diw juree te yow nexoon di moom, lu muy jariñ? Benn njariñ la amut. Li mag ñi danañ wax ne doomi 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 diw moom rakka rek la. Rakka nag daanaka mbaam yi rek lañ koy jox. Kon bu la diw juree te mënoo niinal kenn ba mel ni diw, su boobaa rakka rek nga. Moo tax moom bañ taxawee wax loola, man kon Iblis loolu moo ko dal. Koo dégg mu ne man doomi diw ak diw laa di ko tiitaroo rek, mbokkam Iblis la. Ndax ba ko Yàlla ne ko maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadaya astakbarta am kunta min al aalin, lu mu wax? Ana xayrun minhu ndax xalaqtanii min naar, man doomu safara laa, kii moom doomu ban la. Xanaa dangaa war a wax ne kay ban bi yow miy lëndëm kaay nga sujootal safara wi di leer, yàqule na. Kon xool cosaan baaxut. Man garmi laa, gararar laa, yàqule rek. Ku xool sa cosaan yàqule. Dégg nga? Moo tax kon noonu, moo tax kon bàkkaar boobu la njëkk mooy Yàlla mooy rëy. Ku ko njëkkee mooy Yàlla Iblis. Moo tax bàkkaar yëpp rëy ci gën a yées. Yonentu nee na ku ñu xool sa xol bi lu toll ne benn tomb atom ci rëy nekk ca, xet ak aljaana du la xeeñ, xet ak aljaana doxab 500 at la. Xam riwaaye bu ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala dharatin min kibrin. Kon loola lu xées a xées la. Ñaareel yi ñetti bàkkaar ñoom lañ tuddee ummahatu zunub. Bàkkaar bu njëkk bi mooy rëy, bàkkaaru ñaareel bi mooy xir, bàkkaaru ñetteel bi mooy iñaan. Bàkkaar boo waxati ñu moyee ko Yàlla rek, ñett yi moo leen jur. Rëy ga mooy Iblis, xir ga mooy suñ maam Aadama, añaan ga mooy Qaabil ma rayoon mbokkam ma di Haabil. Fa tawaat lahu nafsuhu qatla aqihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin. Moo tax yeneen bàkkaar yoo waxati, moo xam kabaa'iri la, moo xam saqaayiri la, moo xam akbarul kabaa'iri la, moo xam almubiqaat la, moo xam almuxbitaat la, yooyu yëpp boo ca topp cosaan la rek, boo ko dàqee mu yóbbu la ci ñett yi. Bàkkaar boo mën a waxati ñett yi ñoo leen jur.
Ndax saa yoo iñaanee da nga fen, ndax da nga fenal ki nga iñaane, da nga jëw, da nga xas, da nga rambaaj, da nga dugal ay ndëgg sërëx. Kon ndeke yooyu yëpp xañaana leen jur. Bu saa yoo xiree rek, xir moo la yóbbu ci naan sàngara, ndax li Yàlla daganal ñi mën koo naan, mënoo koo jeexal. Kon boo fi bàyyee ndox mi dem di naani sàngara, da ngaa xir. Soo demee ne yaa ngay njaaloo, da ngaa xir, ndax li la Yàlla daganal boo ci yemoon xiruloo. Soo fi demee di tux cigarette, boo fi demee di sàcc, boo demee di karta, yooyu yëpp xir moo leen jur. Kon xir lim jur ci bàkkaar yi kenn xamul ni mu toll. Rëy nag door a mën a ñëw nag, tabaarakallaahu. Kon maanaam li Yàlla wax noonu, xolab koo xam ne nii dafa rëy, da koy lënkaañ ba du mën a nangu dëgg. Léegi nag loola bàyyi na ko, Firawna continuer wax. Xam nga laaye biir yi bu naroon a baaxle topp ko, waaye déglu li Firawna tontu. Firawna woo jëwriñam ja di Haamaan ne ko daal ñii li ñuy wax mënuma cee dégg dara. Dama bëgg nga tabaxal ma benn sato, tabax bu rëy laa bëgg nga tabaxal ma. Tabax bi bu ñu jëlee gudd ñaayi tabax bi rek mi ngi nekk 6000 meetar. Ndaw tabax bu gudd, 6000 meetar, 6000 mètres lay doon. Yaatuwaay bi 3000 mètres lay doon, 3000 meetar. Ñu ne nag tabax bu toll nii ku koy santaane dof nga, ndax loola boobu tabax yan poto ñoo koy téye, yan semaine ba ñu ko yan semaine koy téye, maanaam tamit yan entrepreneur ñooy mën a demee joxe plan ba, ak ñan yan maçon ñoo koy gas. Ñu ne kon Firawna dof la. Gaa yi ne déedéet nag, waxi dof Yàlla du ko nettali, amul jotam. Firawna bu dofoon Yàlla dana nettali ay waxam? Déedéet. Ñu ne dof la, ñu ne bu doon dof tamit Yàlla du yónni yonantu Yàlla Muusaa ci moom. Dof ka Yàlla du ko yónni ab yonantu, kon du dof. Waaye wax na wax ji rek ngir ñaar. Dafa bëgg a wax ne ko tabaxal ma tabax bu kawe, ma di yëg ci kawam, mën a fuuglu ci biddiw yi ay xibaar, ndax ñoom ci biddiw yi ci la ñu jëlee xam-xam yi xew ci kaw suuf. Ma mën a xam ndax kat Muusaa mii ne Yàllaa ko yónni, ma jëlee xibaar ci biddiw ndax li muy wax dëgg la am déet. Muy benn. Tabaxal ma tabax bu kawe ma yéeg ci, comme Yàllaam ji muy wax ñun gisuñ ko ci kaw suuf, bàyyil ma yéeg ci kaw asamaan seeti ko. Xam nga kon waxi ba tey loolu soreegul waxi dof. Mu jël Haamaan nag moom jëwriñam loo xam ne dafa dofoon ci moom, lu mu ko wax moom man na ko mënu ko, dana ko jéem a dem defi ko. Mu nekk ca loola. Moo tax daal ñenn ñi sax ci mufassiru ne jéemuñoo commentaire ci tabax bi, ndax lii mu wax santaane ko manta ne, lu manta ne la. Ñu ci bëri ne nañ tabax bi amut, ñenn ñi ne sonn naa tabax, coow lu ne daal. Moo tax ñenn ñi sax commentaire uñ ci, ñu ne waxi dof rek la ak waxi jéem a weddi yonentu Yàlla Moussa ak dofloo population am ba rek. Waaye li mu wax ni manta ne, ñàkk naa mën a ne ba mel ni benn buur bu mel ni Firawna nekk dictateur. Lu nit nag boo nekkee dictateur, loo toroxal sa population bi xeeb ko, lu ñu la jaamu jaamu, lu ñu la toroxlul toroxlul nga xeeb ko. Kooka nag population bi teraanga ju nekk defal nañ ko, waaye xeeb na ko. Mu gën leen a bëgg a jaamuloo, woo leen ñoom ñëpp ñu dajee, mu ne bu ngeen ñibbee yéen ñëpp kenn ku nekk na rey baayam. Bu ngeen reyee seen baay ba pare ma door a wax li may wax ak yéen. Lu tax? Seen baay yi am xel, ñoom doom yi am nañ kartan mais amuñ xel. Bala ngaa gën a mën a utiliser borom kartan, da ngay fexe ba bu mu am xel, da ngay fexe ba bu mu am tamit ku am xel ku koy xelal. Gaa ya dem rey seen baay, am na ci xale bu góor bu am fulla moom bàyyi fa baayam. Mu ne rey ngeen seen baay? Ñu ne waaw. Mu ne waaw kay. Ñu ñëw, mu ne leen dama am benn tabax bu ma bëgg ngeen dégg ngeen liggéeyal ma ko, ci diggante asamaan ak suuf lay ne, du laal suuf, du yegg ci asamaan. Léegi nag xalaat leen ci feeg 3 fan ngeen ñëw soobu ci liggéey bi. Ñu dem commencé dem uti seen doole yaag, dem uti seen jumtukaay yaag. Am nañu doole mais amuñ xel. Su ko defee nag am na ci ki bàyyi woon baayam moom dem diisoo ceeg baayam. Baayam ne ko boo demee da ngay wax buur bi ne ko nit ku barkee la te ñun dañ koo gëm fonk ko, ne ko dan nañu rëddal plan bi ñu barkeeloo ko ko. Xëy 3 fan ya ñëw, léegi nag pare ngeen? Ñu ne waaw. Kenn ne ko dama ci am benn kàddu. Looy wax? Mu ne ko dañu bëgg buur nga rëddal ñu plan bi. Mu ne am na ku rayut baayam de. Wax na dëgg. Moo tax boo fi bàyyee xelaatu mag ñi da ngay torox. Mënoo nekk ndaw juddu ci kanam nit ñi jàpp ne yaa leen ëpp xel. Manta ne yow dox sa tànk guddut, sa aliwa guddut, nga bëgg a wax ne yaa ëpp nit ñi xel, foo koy teg? Moo tax toujours loolu dama koy wax ci conférence yi, boo nekkee ndaw juddu ci sa kanam baay, sa kanam yaay, nga bëgg a tànn sa jëkkëri bopp wala sa jabari bopp, ñoom ki ñu la tànnal demal nga jël ko. Lu tax? Ñoo la ëpp xel. Ki la njëkk a nekk jëkkër moo la gën a xam ki mat jabar. Sa baay mi la njëkk a nekk ki sa baay mi nga xam ne moo jiitu ci njëkk a nekk jëkkër moo gën a xam ki mat jabar. Sa yaay mi jiitu tamit njëkk a nekk di soxna moo gën a xam ki mat jëkkër.
Jigéen ñi njëkk a dugg ci néegam sëy ñoo xam ki mat jëkkër. Waaye tamit góor ñi nga xam ne ñoo njëkk a denc ñoo xam ki mat soxna. Yow nag boo jiitalee sa bëgg-bëgg muy sa xel, sa bëgg-bëgg ci sa xel, ci lëndëm ngay nekk. Moo tax kon soo bañee torox, del seet ñi am xel, mag la, jiitu la ci àdduna, gën laa dox, suut la lu bari, nga leen di déglu. Fuñ la rëddal rek, boo fa tege doo am problème. Boo ko defee doo am problème. Moo tax kon xale boobu tamit bàyyi ma ko ci génnee. Jamono ji tamit ku déglu sa baay mi la jiitu ci àdduna, lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi, doo am problème. Waaye jàpp ne maa mujj a juddu, maa gën a def nangam, paa yi seen jamono passé na, nangam ak nangam, te ñoom fi ñu toog ña ngay gis loo gisul, da ngay torox, mënoo ci dara. Kon nag lii la leen wax. Léegi nag déglul Firawna ak waxi dofam yi, mu ne na ko Haamaana tabaxal tabax bu mel noonu, mu lay Alxuraan di wax nii. Wa qaala, wax na Firawnu, Firawnu ne yaa Haamaanu, hee yow Haamaan, ibni tabaxal lii ñeexal ma sarxan sato, laxalliya amaan na man attaliu ma yër al asbaaba, maanaam sabab ya, laxalliya kon amaan na man abluqu ma jot al asbaaba sabab ya. Yan sabab? Mu ne asbaaba samawaati, sababi asamaan ya laa wax, mooy yoon ya. Fa attalia, sabab sos danaa yër ilaa ilaahi Muusa, jëm ca yàllaay Muusa ja, comme gisuñ ko ci suuf. Wa inni naka man la azunnuhu, njortu naa ko sax kaasiban muy aji nar. Wa kazalika naka noonu zuyina la rafetaleef li Firawna ñeel Firawna suu amalihi, bon ak jëfam ja. Wa sudda dëddu loof na ko ani sabili wal si yoonu njub. Wa maa kaydu Firawna, déet pexem Firawna illa fi tabaabin, lu dul mu nekk perte, pexe ma yàqu na. Kon bi ko mbokkam mi laaye biiree wax ja rafet yépp, li mu wax mooy nañ ko tabaxal sato mu yéeg ci fuglu xibaar ci biddiw yi, wala muy yéeg ci mën a xam, mën a seeti yàllaay Musaa ga ca kaw, comme gisuñ ko ci suuf. Te man mii di leen wax ne maa yàlla, yéen a may gis. Kon nag bu leen fi bàyyi ki ngeen di gis dem di jàpp ki ngeen gisut. Loolu yëpp dafa bëgg a dofloo population bi, waaye xam na ne lii mu wax manta ne. Léegi nag waa ji moom ba tey maanaam tekkiwut takkaayam, mooy doomi bàyyi taxam ja ma ngay continuer di leen laaye biir. Ku baax la, mooy Hisqiil, mooy continuer wax nii. Wa qaala, wax na allazi ka nga xam ne amana gëm na, mu ne yaa qawmi, yéen sama nit ñi, ittabi'uni, topp leen ma, bu leen topp Firawna de, topp leen ma. Su ngeen ma toppee rek, ahdikum, ma gindi leen sabila rashaadi, ci yoonu njub. Yaa qawmi, yéen sama nit ñi, innama hadihi alxayaatu, naka gële dundu duniyaa gu jege gi, mataaun, yóbbal rekk la. Dégg nga de, wa inna al axirat, naka àllaaxira, hiya moom daarul qaraar yi, mooy kër ak sax ga. Topp leen ma, bu leen topp àdduna. Te maa ngi leen di xamal ne man amila, ku jëf, sayyi'atan, jëf ju bon, falaa yujzaa, deefut fayeef ko, illa mislaha, lu dul kem jëf ju bon ja rek. Wa man amila, ku jëf nag, saalihan, jëf ju baax, min zakarin, laala moom góor la, aw unsan, wala muy jigéen, wa huwa, fekk moom mooma jëf-jëf ja, mu'minun, aji gëm yàlla la, fa ulaayka, yooya gaay, yadxuluna, danañu tàbbi, jannata, aljana, yursaquna, def na wërsëgal leen, fiha, ci aljana, bi xayri xisaabin, ci lu dul benn réglé. Kon gis nga ba tey Isqiil a ngi continuer wax, yéen sama nit ñi, Firawna ne na ngeen topp ko. Maa urikum ila ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Bu leen ko topp, man dama leen topp leen ma, ittabi'uni ahdikum sabila rashad. Firawna amul yoonu njub, topp leen man maa yore yoonu njub wi. Te àdduna bii bu ngeen ko toppee Firawna ak gàngoor gi ko topp ak mis wi yu ko wër ak yére yi muy sol ak oto yeeg waruwaay yeeg, ngeen nekk ca di yéeg ak a wàcc ba torox ba dee, da ngeen xam ne àdduna amul solo. Maa ngi leen di xamal tamit ne ku jëf lu bon te tuuboo ko, da nga ko fayeeku ci ëllëg, yaa ko defoon. Ku jëf lu baax nag, moo xam yàlla du seet góor a ko jëf ak jigéen, su boobaa comme yow mi ko jëf gëm nga yàlla rek, dana la fay, dana la fay, dugal la aljana, wërsëgal la te doo fa xat, te kenn du la fa réglé. Aaya ji day tegtalee li ñuy tuddee parité. Yàlla fii parité la wane, góor ak jigéen, min sakarin aw unsa. Kon jigéen ak góor coow li bari na ci, waaye jigéen ak góor ñoo tolloo ci lan? Ci ñaar, ñoo tolloo ci wareef, ñoo tolloo ci yelleef. Wareef mooy lan? Lépp lu ñu war a defal yàlla, yàlla du seet ne na ko bu ko góor defee, na góor def genn wàll, jigéen def, maanaam na góor def benn bu mat, jigéen def genn wàll, déedéet. Ñoo yem ci wareef. Amul fenn fu yàlla ne tusubaar ñeenti rakkaa la, ñu ne waaw, mu ne kon nag na jigéen def ñaar, góor def ñeent, xamut. Weeru koor 30 fan mbaa 29 fan, waxut fenn ne na góor ñi matal, jigéen ñi war genn wàll. Aj Màkka ak ñeenti ponk yam ëmb, amul ne na jigéen def genn wàll, góor def la des. Kon lépp lu ñuy defal yàlla, góor ak jigéen ñoo ca yem, loolu mooy wareef. Waaye tamit góor ak jigéen ñoo yem ci yelleef. Lu ñu defal yàlla ba pare war a fayeeku ji payoor ga, yàlla du seet ne góor a ko def naa ko fay payoor gu mat.
Jigéen a ko def naa ko fay genn wàll ga. Déedéet, yow boo jullee la la Yàlla lay fay ci sa julli gi, loolu lay fay jigéen gi. Soo wooree lim lay fay ci sa koor gi la lay, loolu lay fay jigéen gi. Soo ajee Màkka la mu lay fay yow góor gi lay fay jigéen ga. Waaye ala kulli haal kon ñoo yem ci wareef, ñoo yem ci yelleef. Waaye ànd ak loolu lépp nag taxul ñu yem. Yàlla nee na wala zakaru kal unsa, góor ak jigéen duñ benn, duñ benn la wax. Duñ benn mën nga koo xoolee ci ñeent, ndax góor mooy cosaan. Yàlla première matière bi mu bind ci nit ki ko njëkk a nekk góor la, kon góor ay première matière. Lim nekk première matière nag, de jigéen ñëw nekk deuxième matière. Moo tax li góor attan jigéen attanu ko. Moo tax jigéen a góor a ëpp doole ci war a yenu. Moo tax Yàlla ba muy yen lu toll ni nubuwwatu ak risaalatu, mu ne góor duma ko xen, jigéen attanu ko. Yonentu yi la ñuy bëri bëri, 124 000 jigéen amu ci. Alquran wax na ko. Naka noonu tamit xutbaaniyatu jigéen du ko doon. Mën naa ne waliyu, mën naa nekk siddiqatu, mën naa ne, mais xutbaaniya kooka moom jigéen du ko doon. Kon foofa duñ benn. Beneen ba ca tegu tamit duñ benn ci sharia, mazhabu Malik ak mazahib yu bari, ku rey góor yaa ngi joxe 100 gëlëm mooy diye ja, ku rey jigéen 50 gëlëm. Kon duñ benn. Naka noonu tamit ci seede, Alquran na koy wax, aaya bi gën a gudd, yaa ayyuhal lazina aamanu izaa tadaayantum bi dayni, lépp luñ laajee ci seede góor, jigéen war caa mën a seede. Yàlla nee na benn góor ñaari jigéen. Waaye lu tax waxut benn góor ak benn jigéen? Kon xemuñu. Buy ci miiraas tamit demeet noona, genn wàllu góor rek la jigéen di donn. Ndax boo jëlee fële rubon rek la mën a am ci miiraas moom jigéen, wala maanaam sumun, su fekkee dafa nekk di jabar. Jabar moom foo ko dégg maa ngi donn ji, nañ seet ka muy donn ndax amul doom. Su ne doom amul, ñu ne kon yaa moom rubon ba. Su ne waaw doom xam na, ñu ne waaw, ñu ne kon yaa moom sumun ba. Kon loola tamit genn wàll la, ndax bu doon jëkkër ja moom tamit nisif ba lay doon. Su fekkee doom amut, nisif ba lay jël. Su fekkee doom am na, rubon ba lay jël. Boo jëlee genn wàllu rubon nisif la. Boo jëlee tamit genn wàllu maanaam sumun, rubon la. Kon genn wàll ga ba tey la. Moo tax kon yemuñu. Loolu nag la Alquran wax, te Yàlla kat ki mu koy nettalee ba ne yemuñu, jigéen na ko njëkk a wax. Góor ak jigéen da koy yemuñu, jigéen na ko njëkk a wax. Kon bu jigéen di xëccu naan ñu ne góor ñee xem, bu ngeen xamee góor ñi perte. Yéen ay sang ngeen, Yàlla dafa nañ leen tabaxal kër ba mu pare, ñi la ca war a nekk yëpp nekk ca, ngeen ñëw dugg. Bu sa jëkkër amul kër nag, nga nekk takkoo mu lay fekk ci sariya may na la néeg ba ngeen nekk wala appartement ba, ñi xayma la muy tolloog ca luyaas ca quartier ba, weer wu dee mu fay la ko, ndax yow sa dëkkuwaay moom la war. Naka noonu tamit dafa ne yéen ay sang ngeen, li war a nekk ci kër gi ci dépense yëpp nañ ko toppatoo andil leen ko. Su boobaa na yow boo fi xëccoo ne maag góor ñee xem, doo perte. Dafa ne ay sang ngeen, yére yi ngeen war a sol yëpp bu leen ko wuti, bàyyil seen jëkkër yi dem toppatoo ji ko. Kon yow boo demee ñi utal la yére yooyu sol, utal la foo dëkk, utal la looy lekk, boo feebaree ñi faj la, boo xëccoo bëgg a yem ak góor doo perte. Day métti, bu ko nangu, boo ko nangoo sa pertement la. Moo tax kon Yàlla ne ñoo leen war a dundal, li yunfiq zu saatin min saatihi, ñoo leen war a woddu, wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ñoo leen war a dëkkal, askinuhunna min haythu sakantum. Kon yii yëpp bu leen xëccoo, bu ngeen yem ak góor ñi rek perte, yem ak góor ñi arrangé wul leen. Moo tax kon fexe leen a nekk jigéen. Jigéen nag mooy nga fexe ba sa xaraf yooyu ñeenti xaraf la nga maas ko. Jigéen am na jiim, am na yaa, am na kaaf, am na nuun. Mooy jiim gi mooy na ngeen jub, jub war na ko ne, waaye rawatina jigéen. Yaa gi mooy yaatu, kaaf gi mooy gore, nuun gi mooy nangu. Fexe la jub, ta nga yaatu, ta nga gore, ta nga nangu. Gore nag mooy bu sa jabar ñàkkee ba muy am yéen a nekkoon, mu ñàkk nga bëgg koo wan gannaaw, gore ho. Sa jabar nekk, sa jëkkër nekk fi wér di man di la mënaaleel, feebar nga séexlu ko wan ko gannaaw, gore ho. Naka noonu tamit nangu mooy lu la sa jëkkër soxla nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Yaatu mooy yaatal ko, yaatalaaleel ay gorom, yaatalaaleel ay mbokkam. Yii da nga fexe ba jub, wattu sa bopp ci lu teew ak ci lu fàddu, wattul ko tamit lim teg ci sa loxo. Waaye nga nekk fi naan parité parité, boo ko defee da ngay perte. Bu ko nangu, góor ak jigéen duñ benn, wala zakaru kal unsa la Alquran wax. Waaye ñu nag yéen a xem nag ci tolloo, ci wareef ak ci yelleef. Amma gën nag, bépp góor gu taxaw fëgg sa dënn naan ñoo gën jigéen ñi, juum nga. Yàlla waxul loola, dafa ne tolloo huñ rek, waaye waxul gën de. Gën moom sànni Yàlla la. Dafa ne yéen góor ñi ak jigéen ñi daw leen ngeen njëkkalante ko, ku ca njëkk yaa ko moom. Léeg-léeg jigéen njëkk fa góor, léeg-léeg tamit jigéen njëkk fa góor, kon léeg-léeg góor njëkk fa jigéen. Kon bëri na saanu Yàlla ngëneel woo xam ne ba ko Yàlla sànnee jigéen ñaa fa njëkk góor ña. Am na ca saanu Yàlla ngëneel woo xam ne ba ko Yàlla sànnee góor ñaa fa njëkk jigéen ña. Kon ku fa njëkk rek yaa moom.
Waaye toog naan ñoo gën jigéen ñi, loolu wax ju yàqu la. Alquran waxut ko, sunna waxut ko, dafa ne duñ benn rek. Duñ benn gi nag mooy ñeent yee moo tax. Bana wax jooja ba tey moom mi ngi continuer di laayi biir, moom waa ji Hisqiil doomi bàyyi taxu Firawna ja, mi ngi continuer laayi biir. Déglu lam wax. Mu ne yaa qawmi, yéen sama nit ñi, yaa qawmi, yéen sama nit ñi, maa lii ana lan moo ma ñeexal, ad'ukum, maa ngi leen di woo, ila najaati, jëmee leen aljana, wa tad'una nii, yéen ak may woo, ila naari, jëmee ma safara. Tad'una nii, yéen ak may woo laa wax, li akufara, ngir naa weddi, billaahi, ci Yàlla, wa ushrika, ngir naa bokkaale, bihi, ci Yàlla, maa la nga xam ne laysa li déet di ma ñeexal, bihi, ci man, xel mun benn xam. Wa ana man mi ad'ukum, maa ngi leen di woo, ilal aziz, jëm ci aji not ja, alxafaari, kay jéggalaa kon. Laa jarama dëgg, ana maa tad'un ni laal ndaal li nga xam ne yéen ak may xoo ilay jëm ci moom pour naa jaamu ko, laysa lahu déet di ko ñeexal daawatun huyoog xoote fi dunya ci àdduna wala fil axira yakin àllaaxira. Wa anna maraddanaa naka suñ delluwaay ilallaahi jëm na ci Yàlla. Wa anal musrifin naka xéeféer yi hum ñoom asxaabu naari ñooy mbooloom safara. Waa ji moo baax. Mu ne yéen sama nit ñi, maa ngi leen di woo ci yoon woo xam ne bu ngeen ko sooboo teggiwu leen ko da ngeen dem aljana, te mooy gëm nitu Yàlla kii di yonentu Yàlla Muusa. Waaye yéen, yéen a ngi may woo ci yoon woo xam ne su ma ko wàccu danaa dem safara, te mooy topp Firawna. Yéen sama nit ñi, yéen a ngi may woo naa weddi Yàlla, naa ko bokkaale. Yi man maa ngi leen di woo ci Yàlla mi nga xam ne Aziz la mais Gafaar la, loo bëri bëri bàkkaar boo jéggaloo rek mu jéggal la. Maa ngi leen di woo ci moom, te yéen ki ngeen may woo bu ma ko wuyjee, même bu ma ko xooxoon mënu maa huyu. Laysa lahu daawatun, istijaabatu daawa amu ko. Boo ko xooxoon mënta huyu ci àdduna. Ku la mënta huyu ci àdduna, boo ko huyoo, boo ko yaakaaree àllaaxira doo perte. Kon nag te ñun ñëpp suñ delluwaay mooy Yàlla. Te foofa buñ fa delloo kama doon jaamu, su ma ko xooxoon ci àdduna mënu maa huyu, kon kooka su ma ko yaakaaree àllaaxira du ma perte. Maa ngi leen di xamal ne yéen mbooloom xéeféer yi weddi Muusa, weddi yonentu Yàlla Muhammad, yéenay mbooloom safara ma. Lii la continuer wax nag, ma ngi continuer ba tey ca laahi biir ya. Ma ngi leen di laahi biir moom du ca tayal. Mu ne fa sa taskuruuna, xal si ngeen a xam, xal si ngeen a waaru, maa la nga xam ne aqul danaa wax ko làkkum ñaal leen. Li ma leen di wax yéen a ngi koy weddi, waaye bu ngeen demee ba janoog mbugalam Yàlla mi da ngeen xam li ma leen doon wax. Lu ci mën a xam nag man wa ufawidu jooyal naa amri sama mbir ila laa jëmee ko ca Yàlla. Inna Allaha naka Yàlla basirun aji xam la bil ibaadi ci jaamam yi. Jaami Yàlla, Yàlla rek a leen xam. Ku dul Yàlla xamul jaami Yàlla yi. Mu ne kon nag li ma leen di woo leer na. Su ngeen ma weddee, su ngeen demee ba janoog mbir ya, billaahi da ngeen xam ne Yàlla rek a jaroon a jaamu, Yàlla rek a jaroon a topp, ay ndawam rek ñoo jaroon a jox sa nopp. Man nag su ngeen ko wanee gannaaw, man sama mbir bàyyee naa ko Yàlla, te Yàlla loo ko bàyyee moom xam na ko. Yàlla loo ko bàyyee xam na ko, mooy dëgg. Benn yonantu ci yonantu Yàlla yi da doon jaamu Yàlla ci benn montagne bu dend ak ndox. Ba mu fay jaamu Yàlla rek, ndox ma nag nit ñi dañ fay ñëw ak a dem di sangu di naan. Nit mu toog tuuti rek benn waay ñëw sangu fa naan, fàtte fa benn kalpeem boo xam ne defoon na 1000 dinaar. Mu wane gannaaw dem rek, beneen waay ñëw for kalpe booba. Ba mu ko foree dem, keneen ñëw naan tëdd yi nelaw. Kooka nag réerle woon kalpe ba ñëw di seet seet gisul dara, mu dal ca kaw waaja ne ko yaa jël sama kalpe bi. Jëluma ko. Mu ne ko yaa ko jël. Yonentu ba ne ko jëlu ko, mu ne ko moo ko jël. Xeex ak moom ba ray ko. Yonentu ba xéemu ne ah Yàlla, man de sa xatte bi xéem na ma. Kii deful dara rey nañ ko, ka def dara moom kenn gisu ko. Yàlla ne ko man basirun bil ibad la, kaay ma wax la li xew. Kii nga xam ne moo rey tey kii jàpp ne moo jël kalpe moom mu rey ko te jëlul dara. Waa ji mu rey moo rayoon baayam, kon baayam lay fayakul. Ka jëloon kalpe ba yóbbu ko te kenn gisu ko, dafa liggéeyaloon baayu kii, mënul koo fay, mu desal ko 1000 dinaar, mënul fexe ba fay ko ngir ëpp ko doole. Yàlla fayal ko ko ci doomam ji. Kon man Yàlla maay basirun bil ibaad. Moo tax Yàlla lu mu def nga xam nga ñàkk a xam neel alhamdulilahi rabbil alamin. Li nga bëgg Yàlla du ko def, Yàlla li gën lay def. Danga fi nekk di ñaan rek Yàlla may ma milliard, boo ko xamee dee. Boo dee ca dolli bu gënee ci ñun. Waaye nit ki buy ñaan sa ñaan ñaan li mu bëgg, waaye Yàlla moom buy maye li gën lay def. Moo tax lu Yàlla dogal boo bañee noppalu, boo bañee sonn, gërëm ko. Neex na gërëmal, naqari na gërëmal, ndax la naqari bu la ko wanoon nga ne ko dolli ko. Loolu rek lu jar a bàyyi xel la. Moo tax saxaaba yi yonentu bi yar ku mos a toog 40 fan, xamoo benn nattu ci sa yaram feebaroo, amoo benn nattu sa njaboot feebar lewoo, sa alal ji nga am dara yàquwut ci, nga jooy ne man lu ma def Yàlla.
Ñun nag ku ci am 40 fan yu toftaloo sa alal yàqu, sa njaboot, nga ne lu ma def Yàlla. Ñaari lu ma def Yàlla yi duñ bokkuñ lu ñu firi de. Waaw, kii ne lu ma def Yàlla, kenn lu ma def Yàlla, te boo ko toppee du ca benn. Léegi nag waaja moom laay biir na leen ba sonn, mënu ca dara. Léegi nag daw na gàddaay bàyyi Firawna, dem na, ma ngay dem uti fu mu rawalee diineem. Moo tax foo nekk sa àdduna di fa dox te sa diine doxut fa, gàddaayal dem seeti feneen fu sa diine di doxee. Inna ardallahi wasia. Waaye ñun nag ci suñ jamono ji dañuy gàddaay dem ci fu suñu àdduna di doxee, ba yeboo suñ diine yàqu, suñu yoon nekku ci. Waa ji nag ba mu nekkee kër Firawna laaye biir leen foxe, kenn mënu koo gëm. Diine ma ngay yàqu, mu daw dem dëgg ca montagne ya. Foofa la koy ngelaw liy fekk, fa lay fanaan, fa lay jaamoo Yàlla. Firawna yëg ko nag, ebal armée bi ne dem leen ngeen seeti ko, bu ngeen ko gisee ngeen rey ko. Mu yëg ci benn montagne di jaamu Yàlla, yëgut sax gaa yi. Gaa yi ni ngi ñëwee rek benn gaynde traversé leen, rey ca ñu bëri, ña ca des daw. Moom lay Alquran di wax di. Moo tax mu ne fa waqaahu, fegal na ko laahu Yàlla, sayyi'aati ma, way boni la nga xam ne makkaroo fexeel nañ ko ko. Wa xaqa xëy na bi aali Firawna, ci ñoom Firawna, suul azaabi, bon ak mbugal ci àdduna, te mooy lab nañ ca géej ga. Suma naaru topp safara, yu'raduuna, def na gaaral leen ko, alayha, ca ñoom, wuddu woon ci waxtu xëy, wa asiyan, ak ci waxtu ngoon. Loola mooy barsaq. Wa yawma taqumu, bis ba nga xam ne dana taxaw nag saatu, bis penci. Foofa nag ñu ne adxiloo, tàbbal leen, ala Firawna, ñooñ Firawna, ashadal azabi, gën cay tati mbugal. Si nga waaji de, ñett yam leen doon dawal yépp dal na ci seen kaw. Maa ngi leen doon dawal mbugalam àdduna, ngeen bañ. Mbugalam àdduna dal na seen kaw, Firawna lab na, labaal leen leen, xal ku ngeen. Maa ngi leen doon dawal mbugalam barsaq, seen rooxu yaa ngi nit ñi tëj ko fa mu nekk, kenn mënu koo siyaara ji, ñoom tamit mënuñoo siyaara ji kenn. Ña ngay jot seen genn wàll mandat ci safara, ndax ku dee nekk ku texe di da ngay jotaale sa genn wàll mbugal ci safara. Ñi wan la nag ci sa biir foofa sa dëkkuwaayu ëllëg ci safara, ne la mosaa leen lii rek, boo dee fee mooy teeruwaay ba. Nga nekk ca genn wàll mbugal ma, ñi tëj sa rooxu gi, kenn du la mën a gis. Waaye tamit nag yow tamit doo mën a gisi kenn. Waaye rooxu gi ñi nga xam ne ñoom texe nañ, dañ leen a tinki, dañuy gisante di siyaarante. Ni ngay toogee ni nañ dem quartier sàngam seeti diw, ñoom ñu nekk barsaq te texe noonu la ñuy seetante, toog nii di waxtaan. Nit ñëw léeg-léeg, kenn génn àdduna ñëw, ñu ne am nañ gan, dem tertu ji ko, dalal ko, laaj ko lu xew ca maanaam àdduna. Ana diw? Ñu ne ko kooka takk na soxna. Ana diw? Ñu ne kooka samp na kër. Ana diw? Mu ne nangam ak nangam. Léegi-léeg ñi laajte ana diw, ndeke kañuy laaj sax dee na, ndeke ma ngi ca beneen balance ba, demut foofa. Boo demee ci téere bu ñuy tuddee ar ruuxu, Ibnul Qayyim moo ko liggéey. Téere bu yéeme la, moo lay wax mbiram barsaq ak na fa gaa yi nekkee. Su boobaa nag kon noonu la mel, ñoom tamit noonu lañ leen toroxalee. Kon moo tax suma naaru yu'raduuna alayha gudduwan wa ashiyan, mbugalam barsaq la ki namu. Moo tax mbugalam bàmmeel lu jara muslu la. Yonentu mosta xëy te musluwut ci Yàlla, mosta ngoon te musluwut ci Yàlla, ne yow Yàlla, Yàlla nga ñu musul ci mbugalam bàmmeel. Ndax nit ki kat bu xasee dem ba dee, rooxo ga teqali ko jëmmu ja te texewut, rooxoom nga moom ñang ma ngay jot genn wàllu mbugalam, ñi tëj ko. Ñii dañuy lakkaale seen rooxu ya. Am na ci koo xamee dafa romb benn bàmmeel, xam na sax boromam ndeysaanam, ci wetu Makka ak Madina. Ka fa nekk gaa yaa ngi koy dóor ay mbolde, mu jug génn, ne mu génnee ca bàmmeel ba yaram waa ngay tàkk. Mu koy xoo ne ko may ma ndox, may ma ndox, sotti ma ndox. Am lu ko wax ne ko bu ko sotti ndox. Mu ne ma seen benn yar boo xam ne yaru safara la, ñu dóoraat ko ko mu duggaat ci biir bàmmeel bi. Ca loolu lay nekk nag bañ wal bufta ba, mu téye loxob téeréem ba ca loxob càmmooy ba dem safara. Te kon Yàlla nañu Yàlla musal ci mbugalam barsaq. Mbugal ñetti dund rek a fi ne, mooy dundu àdduna ak dundu barsaq ak dundu àllaaxira. Dundu àdduna gi ñaar ñooy xeex, bakkan ak rooxu ñooy xeex. Bakkan ne dooma gañe, rooxu ne dooma gañe. Ku sàggan nag ba sa bakkan gañe sa rooxu, nga dem safara. Soo góorgóorloo ba sa rooxu gañe sa bakkan rek, nga texe. Ñaar ñuy xeex la nag. Rooxu bakkan bi noo ko gën a daanee rek, mu gën a ngembuwaat, takkaayuwaat, songaat rooxu gi. Bëri la boo xam ne moom amul tekkee ko, feeg deexagoo tekkee ko gut. Boo xasee ba dem nag ci barsaq, foofa dund ak rooxu, rooxu moo fa not bakkan, bakkan amu fa place, rooxu rek moom moo fa not. Rooxu buñ koy xéwal moom la ñuy xéwal, bu ñuy mbugal tamit rooxu la ñuy mbugal. Suñu texee nag ba dem aljana, bakkan moo fay gañe yépp. Foofa moom dund bakkan rek la, lu la neex ci lekk, lu la neex ci tëdduwaay yi, lu la neex ci xeeti teraanga ma nga fa.
Sa bakkan rek ngay bànneexal, rooxu amatut. Moo tax kon nag ku bëgg a dundal sa bakkan bi ëllëg, da nga koy rey tey. Soo ko reyee tey, bu ëllëgee mu dund. Waaye boo bëggee sa bakkan bi dund tey, dundu aljanna manta ne, manta nekk de. Kenn ku nag bu sa bakkan dundee xam nga, bu sa bakkan dee maanaam xam nga, ndax balil insaanu ala nafsihi basira. Kon waaja ma ngay continuer di leen laaye biir, bëggoon nañ koo rey, Yàlla musal ko. Léegi nag mi ngi wax xuloo bu mag bu dox ca waa safara. Safara gaa yi buñ duggee kat dañuy xuloo ca biir. Ña toppoon ñu topp wutoon dañuy xuloog ñañ toppoon te topp wuñ woon, ne leen comme dañ leen a toppoon kay, teraanga ju ne defal nañ leen ko, du ngeen ñu fexee ba fegal ñu rek benn xaaj ci safara, même lu toll ni benn fan sax. Gaa yi ne ñun dañoo lab, ngeen lab, ku lab mënta xettali ku lab, seeti leen ñeneen. Ñu yuuxu ne ana bëkk néegi safara ya, ñu ne ñu ngi nii, ñu ne waa xettali leen leen waaye dimbali leen ñu, yéen a yore safara, Malik yaay seen kilifa gi. Ñi wax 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 tamit, Malik ne dem leen ngeen ñaan, xam na ne ñaan ak xéeféer Yàlla du ko nangu ca foofa. Mu ne nag moo tax mu ne wa maa du'aawul kaafiriina illaa fi dalaal, loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne wa fàttalikul iz yataxaajuuna, waxtu wa ñuy xuloo ñoom waa safara, fi naari, ca digg safara. Fa yaqulu, wax addu'afaawu, way lompañ ya toppe woon, li la fi na ñeel ña nga xam ne istakbaroo, rëylu woon nañ bañ topp leen. Ñu ne innaa naka ñun de kunnaa nekkoon nañ tabaan di way topp lakkum ñeel leen ci àdduna, lu ngeen soxla def nañ ko. Antum ndax yéen nag mu antum ndax yéen mux nuuna way jañ ngeen annaa walis ñu nasiiban xaaj mi ne naari ke safara, ndax man ngeen ñoo jañal ab xaaj tey ci mbugalam safara? Xaala wax la zina ña nga xam ne istakbaroo, rëylu woon nañ bañ topp leen. Ñu ne innaa naka ñun kullun ñun ñëpp fiihaa ñu ngi ci digg safara, dañoo lab comme yéen, ku lab manta xettali ku lab. Inna Allaha naka Yàlla xat xakama xatte na baynal ibaad diggante jaam yi, xatte na ñay dem aljaana ña nga fa, ñay jëm safara ñi ngi fi, dara lañ mënut ci yéen. Gaa ya naagu ne kon nañ seeti bëgg néegi safara yi, moom lay wax. Wa qaala wax la fi na ña nga xam ne fi naari ña ngi ca safara, li xasanati jahannama ñeel bëkk néegi safara ya, ne ud'u ñaan leen rabbukum borom seen, yu xafif mu xoyofal annaa walis ñu yow man lu toll ni bisu àdduna minal asaabi ci mbugal mi. Xaaloo waa bëkk néegi safara yi di leen wax di leen ñaawal ne alam tàkku ndax nekkutoon taatiikum di leen dikkal rusulukum seeni yonantu bil baynaati ànd ak layu leer naññi? Xaaloo ñu ne balaa aha kay ñëwoon nañ, waaye dañ leen a weddi woon. Xaaloo bakki néegi safara yi ne fa doxo kon ñaan leen seen borom, waaye xam nañ ne du nangu. Moo tax mu tofal ngeen sama borom ne wa maa du'aawul kaafiriin, déet ñaani xéeféer yi illa fi dalaal, lu mu nekk ci sànkute. Ñaanu xéeféer Yàlla du ko nangu. Ñaanu xéeféer ga Yàlla lay nangu mooy ci àdduna, waaye bu ñu xasee gaa àllaaxira duñ ko nangooti. Iblis a ngi nii xéeféer la, te pourtant ñaanam nga Yàlla nangu na ko. Anzirni ilaa yawmi yub'asuuna moo ko ñaanoon Yàlla. Yàqkat laa, caay-caay gu ne maa ngi koy def, waaye dama bëgg nga muñal ma ba ba ngay dekkil jaam yi. Fa waroon a fa bëggoon a nax Yàlla ci wax, ndax bu toogoon ba Yàlla muñal ko ba ñuy dekkil jaam yi kon dootu deexati. Yàlla ne ko déedéet, dinaa la muñal ba ca waxtul ma'luum. Foofa nag mooy bu ñu war bufta bi ñëpp war a dee, waaye lu bu lam ñaan bu ko Yàlla nangu rek Iblis woon du dee. Kon xéeféer la, waaye Yàlla nangu na ñaanam nga, ñaanam nga xéeféer Yàlla dana ko nangu ci àdduna. Yonentu wax na ko, nee na boo tooñee nit ka nga tooñ doonte xéeféer la, bu ñaanee Yàlla nangu ko. Loolu yonentu bi wax na ko. Waaye nag wa maa du'aawul kaafiriina illaa fi dalaalin, foofa ci àllaaxira la ke namu, te mooy mënuñ leen a ramu. Mi ngi continuer nag ne man Yàlla dinaa dimbale sama yonentu yi. Yonentu yi nag Yàlla leen dimbale. Moo tax yonentu boo dégg ñu ne rey nañ ko, xeexloo wuñ ko. Yàlla kum xeexloo moo lay xeexle, ku Yàllay xeexle ku la mën a rey. Yonentu yi nga dégg rey nañ leen yëpp, Yàlla leen xeexloo wut. Yàlla nag mu ne danaa dimbale sama yonentu yi fii ci àdduna, danaa leen dimbale ëllëg ci àllaaxira. Malaaka yi ñëw seedeel leen ne la ma wàccee woon ci ñoom jotal nañ ko, jotal nañ ko seen xeet wa. Seedeel tamit nag xeet wa ñoo weddi woon. Kon ñoom danañ xam ñaari ndimbal fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Moo tax mu ne innaa naka ñun Yàlla la nansuru danañu dimbale rusulunaa suñ yonantu yi. Wallazina ak ña nga xam ne amanoo gëm nañ, danañ leen dimbale fil xayaat ci dund bi dunyaa bu jege bi. Wa yawma yaqumu bis ba nga xam ne dana taxaw ashhadu seede ya di malaaka ya, danaa leen dimbale. Ban bis la mu badal ca yawma laa yanfa'u bis boo xam ne du jariñ zalimina way tooñ ya ma'ziratum seen ak ngàntalu. Wala hum dal na seen kaw kay ñoom tooñkat ya laanatu rëbbam Yàlla. Wala hum dal na seen kaw suu ut daari tatak mbugal. Tatak mbugal mooy suu ut daar, dal na seen kaw. Léegi nag mi ngi wax Moussa ak téere ba mu ko joxoon, bàyyi na wax jooja, léegi dugaat na ci Moussa ak téere ba mu ko joxoon di Tawreet, ni mu nekkee njariñ ci moom ak ni mu nekkee njariñ ci xeetam wa ña ko joxoon nopp. Wax yonentu bi ne ko foo toll del jéggalu sa borom, ndax ñu yoonal jéggalu ci yow, foo toll del jéggalul sa xeet wi. Yow mënoo xam bàkkaar, waaye jéggalul sa xeet wi, ndax sa xeet wi war a xam ne dañoo war a jéggalu Yàlla. Kon jéggalu Yàlla xam na doole. Yonentu moo tax daana wax ne wa innahu la yuqaanu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi 70 marra.
Wa fi riwaayatin mi'ata marra. Mu ne wala qad aataynaa, sa dëgg-dëgg joxoon nañ Muusa, Muusa alhuda tawreet, wa awrasnaa donn loo nañ bani Israila, bani Israila alkitaaba téere booba di tawreet, hudan mu nekk njub luy njuble, wa zikra mu nekk ak waar li ulil albaabi ñeer borom xel yu sell yi ñoo ko mën a jariñoo. Kon nag fas biir muñal yow yonantu bi, inna wa'dallaahi naka dëxalab yàlla xaqun dëgg la ci mbugal sa gaa yi. Wastaxfir na nga jéggalu li zanbika ñeel sa bàkkaaru xeet wi, wa sabbih na nga sàbbaal te mooy julli la ci namu, bi hamdi rabbika mbir mu ngay làmboo sant sa borom, bil ashi ci waxtu ngoon, wal ibkaari ak ci waxtu suba. Yàlla fasaa julli juróom yëpp ñaari baat la ko tënk, bil ashi wal ibkaar. Bu ne ashi rek mooy tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe. Bu ne ibkaar nag mooy julleeg fajar muy suba. Kenn du yàlla ci fasaa. Julli yëpp, juróomi julli yëpp nekkul fa ne tusubaar ak tàkkusaan ak timis ak gexe muy gudd, dafa ne bil ashi wal ibkaar rek, juróomi julli yëpp dugg. Mu ne kon yow yonentu bi saxal di julli tusubaar ak tàkkusaan, timis ak gee, ak nga sax timit di julli suba. Joxoon naa sa gaaya Moussa tawret, ña ca naroon na texe jariñoo woon nañ ko. Sa gaa yi tamit fa ma jaaroon na nit Moussa ña bu ñu la weddee rek foofu laay continuer jaar ak ñoom. Kon nag wax na ko nañ jéggalu yàlla, jéggalu yàlla am na doole. Lu waay man na ciy sax. Tuub nag ak jéggalu duñ benn. Boo defee bàkkaar muy bu rëy da ngay tuub ba pare, bu deeku nga, réccu nga, dogu nga ne dootoo ko defati, ba paree na nga door a jéggalu taxoon nga def loola. Ndax tuub dafa mel ni frontière. Saa yoo fi départ dugg ci frontière boo xam ne da ngaa waroon a am visa te duggoo fa ba gaa yi jàpp la, ah ne ñuy njëkk a def mooy delloowaat la ci sa réew nga jéggi frontière ba. Iqlaaxu ma nga noona. Soo ca bàyyeekoo tamit ba del siwaat, coono ba nga fay ne da nga réccu lu taxoon nga jéggi frontière te amoo kayit. Waaye gannaaw ba nga ko réccoo ba pare da nga dogu ne man de dootuma jéggeeti frontière te awma kayit. Bu yooyu amee ba pare nag nga jéggalu nag door a def nag istixfaar yu dul jeex ne lu taxoon may jéggi frontière maa ngi koy jéggalu yàlla. Ñett yi foofu lay istixfaar. Waaye toog foo toll neen astaghfirullah astaghfirullah rek te fekk yow yaa ngi ci biir la ngay wax astaghfirullah, manta dem, du mënta nekk tooy xepp ba pare nag door a ci du sotti. Inna lazina ndaal ña nga xam ne yu jaadiluna dañuy dàggi sante fii ayaatillaahi ci aaya yàlla yi bi xayri sultaanin ci lu duhut wenn lay ataahum boobu dikkal na leen, in fii sudurihim de di nekk seen dënn ya illaa kibru lu dul rëy, te rëy goo xam ne maahum déet ñoom bi baaliqi ñi jot rëy ga. Fasta'is na nga muslu billaahi ci yàlla, innahu naka moom yàlla huwa moom as-samiu mooy aji dégg wax ya, albasiru mooy aji gis jëf ya. La xalqu samaawaati bind ak juróom-ñaari asamaan wala arde ak juróom-ñaari suuf akbaru moo gën a màgg min xalqi naas ci bindaat nit ñi gannaaw biñ deexee, walakin akthar naas li gën a bëri ci nit ñi nag laa ya'lamuuna xamuñ loola. Ñi fiy toog naan buñ dee yàlla danañu dekkil dañoo réer. Yàlla ne ku mën a bind asamaan ak suuf xoolut ko fenn, su la bindee nga dee mu ne danaa la dekkil, nga war koo mën a gëm. Ñu bëri nag ci saxaaba yi buñ daan firi la xalqu samaawaati akbaru min xalqi naas, ñu ne moo gën a jafe, moo gën a màgg min xalqi naas ci bind dajjaal. Dajjaal nag ñi ne système la, te système am bi commencé na. Nit ñi gëm xalal rek wan gannaaw diine, nit ñi gëm rek nitu àdduna wan gannaaw nitu diine, nit ñi gëm rek caaxaan ak tappale wan gannaaw dëgg. Loolu lépp système mu dajjaal la. Waaye ala kulli haal yonantu bi desee ne ñu jëmmam ja wax na ne amul benn xeet, benn yonantu bu mos a ñëw lu dul muslul na nitam ña ci dajjaal. Musul amul benn xeet wu mos a ñëw lu dul ba wax na nitam ña ne leen tamit na ngeen moytu dajjaal. Waaye man yonantu bi maa leen ciy wax loo xam ne benn yonantu bu sut koo wax. Maa ngi leen di xamal ne benn patab benn bëtam bu muy bëtam nday jooram ba moom dafa patt. Mooy jëmu la joo xam ne benn bëtam ba dafa patt. Suñu waajur Seydi Muhammadul Amin nag mu ne bët bu patt ba mooy télévision yi rek. Xam nga ne li ñuy yàq lu rëy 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 la, defarang ci waaye yàq ngi ci. Su ko defee tamit mu ne da nekk na koo xam ne bu ñëwee 40 at lay am ci àdduna bi. Mu ne dana ci am at moo xam ne day yàggee ni weer, am at moo xam ne day yàggee ni semaine, am at moo xam ne maanaam at moo xam ne day yàggee ni fan. Mu ne yeneen nga ca des nag fan moom day gaawee ni yow mu taaloon safara jël ñax dugal ko ca. Daanaka yegg nañ ci sax. Ku gis xam ne yaa ngi am xalaat ci ji jamono ni fan yi gaawee. Da ngay toog tey nga def inventaire, ñi laaj la nga ne ñaataan, nga ne am naa 30 at, te boo jëloon sa 30 at yi loo ci def mënoo koo wax. Suñ la laajee loo ci def mënoo koo wax. Kon at yi daanaka dafa gaaw. Moo tax Sinwaa yi ko xam ñu ne temps bi doyatut, dañoo bëggoon ñu yokk ko. Nga xam ne kon fan yi gaaw na ba jéggi dayo. Beneen riwaaye bi ne 40 at, 40 fan la fi am. Waaye dana ci am fat at moo fan boo xam ne day yàggee ni xat, am fan boo xam ne day yàggee ni weer, am fan boo xam ne day yàggee ni semaine. Yeneen i fan ya ca des di 30 fan ya ak juróom-ñaar mook suñ fan yi ñooy xem.
Benn saxaaba bu mën a laaj yonent bi ne ko xanaa kon su boobaa bu benn fan ñëwee yàggee ni xat benn julli juróom yi rek danañu doy. Yonent bi ne déedéet, uqdiru laha qadraha, da ngay nettali jullee su boobaa. Waaye xam nga lu toll ni fan bu yàggee ni xat nga bëgg a julli juróomi julli rek toog, xam nga kon da nga noppalu lu bëri nag. Waaye su boobaa dañuy nattalee xoor ya, dañuy nattale tamit maanaam waxtu julli ya. Mi ngi mel tey ñi nga xam ne tey dañu nekk ci waxtu yoo xam ne tey 20 at ak 20 waxtu ak nangam ñu nekk ci jant wala ñu nekk ci jant bu so, dañuy nettali seen waxtu julli ya. Suñ nettali wut tisbaar ak tàkkusaan ne nangami waxtu la war a doon, te dañ ko nett ci réew ma leen gën a jege nekk ci heure bu normal, bu loolu amut dootuñ julleeti wala duñ julli waxtu. Seen koor ya tamit noonu dañ koy nattale. Kon nga xam ne yonent bi bàyyiwul dara, lépp jàngale na ko sallallahu alayhi wa sallam. Aaya ji tegu ci yàlla dafay bëgg a wane rek lu baax ak lu bon duñu xem, ki réer ak ki xam duñu xem ba àllaaxira. Ki nga xam ne tamit dafa gëm yàlla ak ki ko weddi duñu xem, ki baax ak ki bon duñu xem. Moom lay wax si nii ne wama yastawi du xemoo al ama aji réer ji wal basiroog aji xam ji. Wama yastawi du xemoo al ama aji réer ji wal basiroog aji gindeeku ji. Wama yastawi du xemoo al ama maanaam aji réer ji mooy ko amul xam-xam, wal basiri ak borom xam-xam bi. Wa ba tey du xemoo la si na ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf saalihaat jëf yu baax te mooy ñu baax ñi. Kooka du xem ak walal musiw ku bon. Ki baax ak ki bon mënuñoo xem. Xalilan aji néew la maa tazakkaroon seen ak waaru. Inna saata naka bis penc la aatiyatun aji dikk la, laa rayba déet ak sikk fiyaa ci dikk ak bis penc. Walaakinna akthara naas li gën a bëri ci nit ñi laa yu'minuuna gëmuñ dikk ak bis penc. Wa qaala wax na rabbukum borom seen ud'uuni jaamu leen ma rek astajib ma yool lakum ñeexal leen. Inna li si daal ñi nga xam ne yastakbiruuna dañuy rëylu an ibadati walis jaamu ma sa yadxuluna xal si na ñoo tàbbi jahannama safara daaxiriina mbir mu ñuy way xeebu ca safara. Kon aaya ji wan ne ne nañ ñaan yàlla, aaya ji dafay wane ne nañ jaamu yàlla, ku jaamu yàlla yàlla fay la. Bu la neexee nga firee ko ne ud'uuni ñaan leen ma astajib ma huyul leen, ku ma ñaan tamit man yàlla ma huyul la, ma huyu la, ku ma xoo ma huyu la, ku ma ñaan ma may la. Waaye nag balaa mën a xam wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i ida daani. Ida daani de mooy sarta ba. Cey bala ngaa mën a ñaan ñaan nga nangu. Sarta yee dajee dana bëri. Ñu ne ñaan caabi la, caabi joo gis balaa mën a ubbi dana am ay bëñ. Bëñu caabi ja mooy lekk lu dagan. Waaye boo fi nekkee di lekk lu araam, allahuma allahuma, xam naa suñ ñaan yi sax jamono ji moo tax mu tardé. Li ñuy ñaan yàlla, li ñuy wàccee ci kaamil kenn xamul ni mu toll. Bala ngaa dee xewu de ñu ne hé wàccee nañ fa téeméeri junne kaamil, wàccee nañ fa millions yi kaamil. Waaye bu la fi déwén fekkee ka doon jàng xatma ba sax moo gën a beekoor. Dañoo wàccee kaamil te wàccoo ñoo kaamil, loolu rek moo ñu sonal. Kon moo tax ñaan balaa nangu sarta yee dajee dafa bëri, waaye ba ca ëpp doole mooy lekk lu leew. Saadu ñëw na ci yonent bi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma xam lijaaba lu ma ñaan yàlla nangu ko. Yonent bi ne ko teeyalal li ngay lekk yàlla nangu sa ñaan. Kon nit day lekk lu lew, lu lew nag jafe na. Maam maas ka bañ ko laajee maam maas ndax lu leew xamati na, mu ne dimb ak nete laa ci xam de. Ji jamono de lu leew moom dimb ak nete rek, li ci des yëpp man wóoratul ma. Seex al Islam Haji Ibrahim dafa daan wax ne ñun xeetu yonantu bi mënuñoo fay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko lu tax? Mu ne yeneen xeet ya jiitu woon xeetu Sayyiduna Muhammad, soxla bu ñu xam lum tuuti tuuti dañ koy ñaanloo seen yonantu ba. Ñun nag yàlla may ñu suñ soxla lu mu rëy rëy dañ koy ñaan yàlla direct. Xoolal tey nitu Moussa ña ndox rek lañ soxla, waaye dañoo dem ci Moussa ne ko ñaanal ñu ndox. Wi sasqa Moussa, wi sasqa Moussa li qawmihi Baqara. Bañ demee tamit bëggati nawet, maanaam ud'u lanaa rabbaka yuxruj lanaa mimmaa tunbitul ard, maanaam gàncax sax mënuñ koo ñaanu yàlla, waaye dañoo dem nag ñaanal ñu. Ñi am ku rayati nag ci seen ku ray nit xamuñ kan la, ku waroon a falu, ñu ne ko ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa. Ki rey nit ki sax mënuñoo xam ku ko mën a rey, waaye dañoo dem ne ko ñaanal ñu, ñaanal ñu yàlla mu xamal ñu ko. Mu ne ñun nag suñ soxla lu mu rëy rëy yàlla nag lañ koy ñaan, duñ dem ci yonantu ba pour mu ñaanal ñu ko, ndax yàlla ñu wasalullaha min fadlihi. Nga xam ne kon dëgg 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 yonantu bi mënuñ koo fay. Yàlla nañu yàlla fayal sayyiduna Muhammad. Yàlla ne kon ñaan leen ma rek, bu ngeen ma ñaanee ma may leen. Yow nag bul ñaan yàlla mukk ba ne ñaan naa yàlla ba tay, ñaan naa bay bëgg a dee, li ma ñaan gisuma ca dara. Du jeex. Ku ko wax yàq nga sa wax de. Ba ngay ñaan dangaa ñaan li nga bëgg, yàlla bu lay may dalay may li gën. Moo tax yonentu bi ne bu kenn wax loola. Man nga fee nekk di ñaan alal, yàlla xam na ne boo ko xamee dee léegi mu soppil la ko nangu fan wu gudd te nga ñàkk alal.
Nga nekk fi di ñaan alal, mu xam ne boo ko amee léegi nga wéradi, mu ñël soppi la ko ak wér. Demeet man nga ñaan doom, mu xam ne soo ko amee dee léegi, mu xeñ la doom ja, nangulee la ko ci beneen anam. Mu ne loolu lépp sax bu ko nanguwut ci àdduna ci façon yooya, man ngaa dem ba ci sa biir bàmmeel mu soppi la ko leer ne mooy ñaan ya nga doon ñaan. Mu ne mën naa dem tamit ba ci àllaaxira, ca jëf yu baax yi ñu peese ko ba pare, jël poids wu ñaan ya nga doon def peeseel la ko ne mooy la nga doon ñaan. Dañ la koo tardé loon ba fii. Kon moo tax kon bu kenn waxati ne ñaan naa Yàlla bay bëgg a dee, man damaa sonn, damaa tàyyi, mënumaa ji, gisuma dara. Gis nga, da nga koo xamul, da ngaa xamul ni nga ko gisee rek. Ni nga ko gisee la moom nga xamul, ndax ni la ko Yàlla wanee moom nga xamul. Waaye ñaan bu jaaree fi mu war a jaar, Yàlla dana ko nangu. Waaye nag bu koy nangu, du la wax nii laa koy nangu wala déet. Moom day seet na mu gënee rek, du wut ni nga ko ñaanee yow. Moo tax kon nañ continuer rek, buñ tayal, buñ tàyyi, fuñ toll nañu ñaan Yàlla te fexe tamit remplir sarta yay tax ñaan tamit mën a nangu. Loolu am na ci solo bu baax a baax a baax a baax. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir. Su ko defee kon damay daane aaya boobu rek, ñi tëjee ci, dégg nga. Moo tax mu ne waqaala, wax na, rabbukum, borom seen, ud'uuni, ñaan leen ma, astajib, ma nangu, lakum, ñeel leen. Inna lazina, daal ñi nga xam ne, yastakbiruuna, danañu rëylu, an ibadati, walis jaamu ma, sa yadxuluna, danañu tàbbi, jahannama, safara, daaxirina, mbir mu ñuy way xeebu. Allahu Yàlla la fii mooy buur ba nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen layla guddi, li taskunoo ngir ngeen dal fii ci moom. Wan nahaara def na bëccëg mubsiran muy fu muy lu ñuy gisee, waaye du ne bëccëg mooy gis. Inna laa naka Yàlla la zu fadlin borom a ngëneel naas ki nit ñi, walaakinna aksara naas li gën a bëri ci nit ñi laa yaskuruun ñun ñu sant Yàlla. Moom Yàlla mu saalikum kookale seen allahu mooy Yàlla rabbukum mooy borom seen. Xaaliqu kulli shay'in mooy ki bind lépp lëf. Laa ilaaha amul benn buur ilaahu wa ndere moom. Fa annee tuufakuuna naka ngeen di wëlbatee wëlis gëm Yàlla ànd ak layu leer naññ yi. Kazalika kem wëlbatikoog yi le gaay yuufaku lay wëlbatee la si nañ nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yajhadoon di weddi bi ayat lay ci aaya Yàlla yi. Teg leen seen baaraam kon foofu ba Yàlla dellu si waat ñu fi ci kartanal Yàlla. Yàlla boole defal ñu tawfiix. Ñu ngi sant di gërëm ñi ci plateau bi. Yàlla mi ñu ci ñaax. Ñaax nag dañ ne ñett rek ñoo ko yeyoo. Yàlla mi la bind sañ na laa ñaax. Ñaax nañu ne maa leen tàllalal suuf si. Su leen neexee taxaw, bu leen neexee toog, bu leen neexee tëdd, yëngatuwut. Bu doon yëngatu ngeen am problème. Su ma ko defoon mu nekk tamit mel ni dafa am ay dég yu leen di jam, ngeen am problème. Foo nekk lu mu neex neex, bu yàggee sàppi la. Suuf rek nga mën a nekk te du la sàppi. Avion bi tey boo ci duggoon 4 heures de temps da ngay bëgg wàcc rek ngay bëgg. Soo duggee ci métro bi noona, soo duggee ci bateau yi noona, soo duggee ci gaal yi ak féeri yi noona. Waaye suuf moom boo xasee yéeg ci moom doo bëgg a wàcc. Mu ne man Yàlla maa leen defal loola, yemuma ci. Yéen a ngi nii yéen nit, ma rafetal seen bind. Lu Yàlla bind nit a ci gën a rafet. Moom rek la Yàlla jagleel mu am ñaari tànk mën a taxaw ak moom, moom nit. Bopp ba nekk ca kaw, bët ya nekk ca kaw, nopp ya nekk ca kaw. Bu soxlaa li muy lekk, loxoom la koy jottalikoo. Lu dul nit nag bu bëggee lekk, gémmiñam lay jël loola rek dëpp ko ci ak naanam. Yooya xéewal yu rëy rëy la. Bu sa bët yi nekkoon ci sa wóom yi nga am problème bala ngaa gis. Bu sa nopp yi nekkoon ci say tànk nga am problème. Waaye moo tax kon daal Yàlla moomu daal wa sawarakum fa ahsana suwarakum. Yàlla tamit bi mu jaglee li nit mu rafet, mu jagleel ko xeeti teraanga yoo xam ne moo ko wër. Xoolal tey li Yàlla teral doomu aadama ci waruwaay. Dafa nekk mu ne man damaa bëgg a tukki ci jéeri ji. Yàlla ne ko tàggatal naa la oto yi, tàggatal naa la métro yi, tàggatal naa la saxaar yi, tàggatal naa la yeneen xeeti waruwaay yi ngay waree ci kaw suuf. Nga ne Yàlla tukkeetuma ci suuf, damaa bëgg a dem ci géej gi. Mu ne tàggatal naa la fiiri yi, tàggatal naa la bato yi, tàggatal naa la gaal yi. Nga ne ko dematuma ci féeri yi, dematuma ci géej gi, ci kaw laa bëgg a dem, ci jaww ji. Mu tàggatal la avion yi, yaag sa bagage yépp mu bokk yenu leen ngeen di dem. Lii teraanga ju rëy lu Yàlla defal nit, waaye nit du ko gis. Mu jaarale bi ko tamit tàggatal la xeeti lekk yi. Lu dul nit lu muy lekk ay xob, wala mu lekk ñax, wala mu lekk ngooñ, wala mu lekk leneen. Waaye nag gàncax googa lay meññet ma nga xam ne mooy njariñ la, nit a koy lekk. Waaye leneen lu dul nit rek moom xob yaag Ñax maag ngooñ maag yooyu rek lay lekk, waaye lay jëriñul gàncax ga di meññan ma, moom nit mi di meññetam suuf mooy lekk loola. Kon Yàlla tàggatal ñu ne lu nekk waruwaay ba tàggatal la ko sa dëkkuwaay, fexeel na la dimbali la nga mën a tabax, bu ngelawee doo ko yëg, boo ca duggee, bu seddee doo ko yëg, bu tàngee doo ko yëg. Leneen lu dul yow nag ci biti rek lay nekk. Yàlla suturaal la nga mën a sol yére, loo bëggut mu feeñ loola du feeñ, leneen lu dul yow nag léppam ma ngay feeñ ca biti. Bàyyi daak doom ja jaxasoo mu ci bàyyi ma yëg mala yeeg njanaaw yi seen yoon nekku ca loola. Moo tax daal teraanga yi Yàlla def ci nit daal, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Teraanga yi ñu Yàlla def ko ko bëggoon a lim fi ngay yendu, teraanga yooyu nag mu defal ñu moom la ñuy ñaax. Yàlla sañ naa ñaax ay mbindeefam, moo leen bind. Waajur sañ naa ñaax doomam, su taxutoo nag man doo baax, su taxutoo nag man doo am lii. Sëriñ boo xam ne mat na sëriñ sañ naa ñaax taalibeem, bu taxutoo nag man doo am maqaama sàngam ak sàngam. Mais ñett ñi ñu dul ñii kenn sañut cee ñaaxe. Yàlla nag mi ñuy ñaax ci aayaat yi ne allahu Yàlla lazi mooy buur ba nga xam ne jaala def na lakum ñeexal leen al arda suuf si xaraaran muy palaasu saxuwaay, bu la neexee taxaw, bu la neexee toog, bu la neexee tëdd. Wa samaa defal na leen asamaan binaa an muy téeg. Wa sawarakum melal na leen fa axsana rafetal na suwarakum seeni melo. Wa razaqakum wërsëgal na leen mina tayibaati ci way tey yi ngeen koy dundee. Dhalikum kookale seen defal leen xéewal yi, allahu mooy Yàlla, rabbukum mooy borom seen. Fa tabaaraka bëri na xiiw allahu Yàlla. Yàlla moomu rabbul alamina mooy borom mbindeef yi. Huwa moom alxayu mooy aji dund ji nga xam ne dee du dab dundam ga. Laa ilaa amul benn bur ilaa huwa ndere moom. Fa kon nag fa duuhu jaamu leen ko muxlisiina mbir mu ngeen way sellal la ñeel ko diina diina ji. Alhamdu melowu sax ta rafet lillaahi aji sax la ñeel Yàlla mi def lii, Yàlla mi nga xamee tamit rabbil alamina mooy borom mbindeef yi de. Kon gis nga Yàlla nim jekkalee doomu aadama rafetal ko. Boo demee ci Sahihul Buxaari dafa wax ne inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi, Yàlla dafa bind aadama ca meloom wa. Mu ne nag ba muy bind aadama 60 xasabu la ci guddu ñaay. Nit ña nag dañuy ñëw di gën di yées, nit ñay gën di tuuti, nit ñay gën di tuuti ba àdduna bi tukki. Ku la mujj juddu ñaareel gën laa tuuti. Buñ demee ab buñ jekkee nag ba war a dem aljana, kenn ku ci nekk Yàlla da lay bind, da lay dekkil ci melo aadama, ci ponkalaay googa ak guddaay ga ak njoolaay ga, ndax loolaay tax nga mën a attan xéewali àdduna yi, aljana yi. Waaye suñu jëmm yu tuuti yi soo moytuwut bu ñu dugaloon aljana, bu climatiseur ba uppoo rek ñu mujj seey. Waaye dañ lay delloo ci sa digg kartan ca aadama, nga nekk ci nag aas boo xam ne doo màgget te doo nekk xale, mooy 33 at. Moo tax kenn du Yàlla du dugal aljana màgget. Yonentu mos naa toog benn màgget ñëw ne ko aljana laa bëgg, ñaanal ma ko. Yonentu bi ne ko aljana màgget du fa dugg. Mu jooy jooye métti, mu sottee ko suuf, mu ne ko aljana màgget du fa dugg. Ba mu jige nag mu ne ko kaay ma firil la ko, nii nga màggetee deseetoo bët, bu la Yàlla dugalee aljana nooy bànneexoo ca taar ya? Yaa ngi nii màgget deseetoo noppi, lu fay bànneex ñi war koo déglu noo koy déglu? Yaa ngi nii deseetoo bëñ, xéewal ya noo koy lekkee? Yàlla bu la naree dugal aljana da lay tëggaat ba ci sa 33 at nga nekk ci as boobu door a dugg aljana. Xanaa jàngoo alquran suratu Waqia, inna ansha'nahunna inshaan fa ja'alnahunna abkaaran, waaja door a ree. Kon gis nga Yàlla ku muy dugal aljana ci as boobu, waaye nag fekk nga yore meloo aadama mi nga xam ne da nga mat 60 mètre presque ci guddu ñaay. Su boobaa nag ci ngay mën a attan xéewal ya ak teraanga yu rëy yooya, waaye jëmm yu tuuti yi attanuñ teraanga ya, teraanga ya aljana. Wax ji wax na ko aaya ji ci tegu di gaaral yéeféer yi ne man dañ maa digal naa sellal ak jaamu jëmee ko ci Yàlla, waaye ñoom la ci namu rek. Yàlla mi leen defal lii te kenn mënu leen koo defal, mënu leen ko defal seen bopp, damaa bëgg ngeen sellal ak jaamu jëmee ci moom, moo leen bind. Waaye mu jël demir ya wéeral ko boppam, namu ca ñoom nag. Moo tax mu ne qul waxal yow yonantu bi ne inni naka man nuhiitu tereef na ma an abuda may jaamu lazina la nga xam ne tad'una yéen a ngi koy jaamu min doon lay lu dul Yàlla. Mooy tereef na leen rek ngeen di jaamu lii ngeen di jaamu te duhut Yàlla. Li maa jaa ani ngir li nga xam ne dikkal na ma ko bay naat ci layu leer naññ min rabbi gu bàyyi ko sama borom. Wa umirtu digaleef na ma an uslima ma sellal li rabbil alamina ñeyal borom mbindeef yi di Yàlla. Kookaay kan? Mu ne huwa moom la di mooy buur ba nga xam ne xalaqakum bind na leen te ma ngi ci namm suñ maam Aadama min turaabin ci suuf, su ma gannaaw si ga yéen ñëpp mu bind leen min nutfatin ci toqantal ma niyu, su ma gannaaw si ga toqantal ma niyu ga min alaqatin mu nekk lumbu deret, su ma gannaaw si ga ngeen nekk seen biiru yaay la soob Yàlla, su ma yuxrijukum topp mu génnee leen Tiflan ngeen nekk di ay xale, ngeen nekk fi di raamaka mën a taxaw. Su ma gannaaw si gi mu desal leen li tabluqoo ngir ngeen jot asuddakum seen dayob kartan, 30 at ba 40 at. Su ma gannaaw si gi li takoonoo mu def leen suyuqan ngeen nekk di ay mag. Wa minkum am na ci yéen man ñoo xam ne yi tawafa def na rey leen min qablu njëkk ñiy màgg wala njëkk ñiy màgget. Wa ba tey Yàlla defal na leen li lépp ngir ngeen dund ak wali tabluqoo ngir ngeen jot ajalan ab diir musamman ba de buñ tudd, wala la'allakum mbastale yéen taaqiluuna ngeen mën a xelu ci lii ba mën a wéetal Yàlla. Kon gis nga Yàlla moo bind suñ maam Aadama ci suuf. Moom ci suuf la ko Yàlla bind. Yàgg ngeen a dégg xisa yi ci suratul Baqara, jàng ngeen ko ci Ala Imran ñaareel, jàng ngeen ko ci Alif Lam Mim Saat, jàng ko ci suratu Taaha. Saar yu ci bëri Yàlla ak mi wax ni mu bindee Aadama ci suuf ak la ca xew. Mu bind Sayyidatuna Hawa ci Aadama, waaye nag lu duhul Aadama duhul Hawa, ñoom ñaar ñi ngi soqeekoo ci toqantal mëniyu. Toqantal mëniyu moo ma nekk 40 fan ci biiru yaayam, Yàlla denc ko ci frigidaire ba mu ko denc. Gannaaw si gi mu nekk lumbu 40 fan, gannaaw si gi mu nekk suux 40 fan, muy 120 fan. Yàlla door caa wal roox, muy dund nag ca la yaay jay dund, di naan ca la yaay jay naan. Ci la boroom xam-xam yi jëlee ne ku yàq ëmb njëkk muy mat 120 fan yeggagul ci nit, waaye am nga bàkkaar bu rëy rëy rëy, ndax yàq nga liggéeyab Yàlla. Boo yàqee ëmb nag gannaaw bi matee 120 fan, rooxu ma nga fa, dañ lay atte atteeb ku rey nit. Loolu mooy mazhabu Abi Hanifa. Kon yàq ëmb tabaarakallaahu lislaam xaraamal na ko. Te nag ëmb fenn rek lay daganee ñi mën koo yàq, mooy wóor na péng médecin yi def nañ seen matukaay xam ne bu juddoo rek yaay ja du ko fekkee, mën naa dee. Su boobaa mën nañoo éliminer ëmb ja ngir mën a sowee yaay ja. Waaye dafa ëmboo ci lu duhut yoon ak baayam ma ko def ak magam ma ko def ak fii la jaar ak yooyu yëpp yoonu lislaam nekkut ca, ndax doom aadama ja lay sàmm xaqam. Su ko defee tamit gannaaw si gi nga juddu, gannaaw bi nga amee 9 weer sa logement ci sa biiru yaay, la ca gën a neex logement booba moom kenn laajul la caution. 9 weer yi nga fa nekk yëpp amul avance, seeti woo benn courtier, benn courtier tamit ñëwul seet si la. Ànd ak loolu boo soxlaa mu tàng Yàlla indi la sofaas bi, boo soxlaa mu sedd Yàlla indi la clim bi. Ànd ak loolu sa lekk nga soxla ko mu fekk la fa, sa naan, te ànd ak ñeenti yëpp, ñeenti es yi maanaam kenn joxul la ko, amoo facture SONES, amoo Sonatel, amoo Senelec, amoo saako ceeb, te ñeenti yëpp maanaam ma ngi la fa, maanaam yaa ngi koy xéewloo te jotoo benn facture. Nga nekk ca bala soob Yàlla nga génn. Moo tax ku génn foofa rek jooy. Lu tax? Dafa bàyyeekoo ci place boo xam ne lépp koo wër te dara wëru ko, ñëw ci place boo xam ne lépp koo wër te lépp war ko. Su boobaa faw mu jooy. Nga nekk fi nekk xale di raam, jàng taxaw, jàng dox, ba mujj nekk ponkal 30 at, dem ba nekk 40 at, sa dayob kartan. Nga commencé dem ba ci kanam nag màgget ñëw di la dugg si, nga béjjaaw, gannaaw màgget rek dee nag. Moo tax shaa'ir ba ne fa man aasha shabba wa man shabba shaaba wa man shaaba shaaqa wa man shaaqa maata. Képp koo xam ne dund nga da nga màgg, ku màgg da nga màgget, ku màgget da nga dee. Kon pour pari as rek la ko Yàlla lay doxalee mbir ya. Kon nag Yàlla mi def lii te yow yaa ngi màgg, yëgoo sa màgg gi, yëgoo tamit li lay màggal. Da ngay xëy rek ñu ne la ponkal nga, mbaa nga xëy rek amoon yëre sol ko jotatul la, wala nga yoroon sa tubay jotatul la, ngay yëg màgg ga noonu te yow yëgoo li lay màggal. Dëgg-dëgg kooku rek a Yàlla, kooku tamit rek moo jara jaamu. Moo tax kon mu ne Yàlla moomu nañ ci bàyyi xel. Waaye ànd ak lii lépp li mu leeree terewut am na ñoo xam ne ñu ngi dàggi sant ci mbir Yàlla yi, seen yoon nekku ci lii yëpp ma wax, seen yoon nekku ci li Alquran wax lépp. Ñooñu la Yàllay wax ak fu muy mujj ak ñoom. Moo tax mu ne alam tara, xanaa yëggul sa xam, ila lazina jëm ci ña nga xam ne yu jaadiluuna dañuy dàggi sante fii ayaatillaahi ci aaya Yàlla yi, anee yusrafuuna naka lay wëlbateef leen walis gëm Yàlla ànd ak tegtal yu rëy yi di ko tegtale. Ñoo ñaay ñan? Mu ne allazina mooy ña nga xam ne kazzabu dañuy weddi bil kitaabi ci téere bii di Alquran, wa bima ak ci la nga xam ne arsalnaa yónni nañ bihi ci moom rusulnaa suñu yonantu ya, muy dekki ak wéetal Yàlla. Waaye lu ci mën di am fa sawfa ya'lamuuna xal si nañoo xam la ñuy weddi tahdiid la, kañ lañ koy xam. Idil aghlaalu ba nga xamee ne yëkkatiku na gax ya fii a'naaqihim nekk seen doq ya, wa salaasilu yëkkatiku ceen ya nekk seen tànk ya mu xasaf ko, yushabuuna def na diri leen fil xamiimi ca safara, suma yusjaruuna topp def na taxal leen fi naari ca safara, suma qiila topp def na wax lahum ñeel leen ayna maa kuntum an la ngeen nekkoon tusrikuuna di ko bokkaale min dooni laay ci duut Yàlla.
Xaaloo ñu ne dalloo loola sànku na sax an naa walis ñu. Bal bàyyil, lam nakku nekkuñu woon na doxo di jaamu min qablu ci njëkk shay an dara, weddi nañ jaamu ga. Kadalika naka noonu Yàlla sànkee gaa yi yudul lay sànkee laahu Yàlla alkaafiriina xéeféer yi. Kon Yàlla nee na wan naa leen samay miracle ci seen bopp, ci ni ma leen rafetalee xéewal yi ma leen jox ci lekk, ci naan, ci tëdduwaay. Wan leen samay miracle ci afaq yi, muy gox yi, ci asamaan, ci suuf. Loola lépp jariñoo wuñ ko, ñu wan sama kaawteef yi di tegtale sama wéetaay gannaaw. Weddi sama téere bii di Alquran, weddi dekki gi nga xam ne yonantu ya jiite woon ñu ngi koy jàngaleeg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, weddi wéetal Yàlla. Waaye xal si nañoo xam lañ doon weddi. Bu ñu demee ba dee, ma jël maanaam seen loxo yi boole ko ak seen doq yi, ñi takk ko, jël ay seen takk seen tànk yi. Su ko defee nag boole tànk ya ak loxo ya yeew ko ca doq ga, ñu njoñ leen. Bu ñu yeggee foofa ñu diri leen ci tàngooru safara wi, taxal leen ñoom ñi nekk di mattam safara. Antum wa ma taabuduna min dunillahi xasabu jahannama antum laha waaridun. Bu ñu leen taxalee nag, laaj leen ne ana li ngeen doon jaamu, ñu ne gisatuñ ko ndax loola sànku na. Ñu ne leen ndax yéen lu ngeen doon jaamu, ñu ne mësuñoo jaamu dara, lañ doon jaamu sax mujj nañ di ko weddi. Yàlla ne maa leen sànk, noonu ma sànkee leen laay sànkee képp koo xam ne nii ab yéeféer ga. Kon aaya ji loolu lay tegtale. Léegi nag Yàlla di wax ne zalikum, kooka la seen di Yàlla, wala zalikum mbugal mooma seen ngeen nekk, bi maa kuntum mooy sababu li nga xam ne nekkoon ngeen tafarahuuna di bég fil ardi ci suuf, bi xayri xaq ci lu duhu dëgg sax ci yéen, wa bi maa kuntum muy fay ak loo xam ne nekkoon ngeen tamrahuuna di ca sigirle. Léegi nag udxuloo, tàbbi leen abwaaba jahannama, bunti safara yi, xaalidiina mbir mu nekk seen ak béel fiihaa ca safara. Fa bi'sa bon na maswal mutakabbiriina saxu waaye way rëy rëy lu ña. Fasbir muñal yow yonantu bi, inna wa'dallaahi naka dëxalab Yàlla xaqun dëgg la ci mbugal leen. Fa imma nuriyannaka ndeem wan nañ la ba'da la fi leen ci la nga xam ne na'iduhum ñu ngi leen koy xadul fii ci àdduna, nga xam ne mooy loola mu xasaf ko. Aw natawaffayannaka wala ñu faat la ba njëkk ñi leen di mbugal. Kon su boobaa tamit fa yurja'una def na delloo leen ñoom ñëpp ilaynaa jëm ci ñun. Mu ne ko yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, sa gaa yi buñ leen dugalee safara, ñu ne leen nag mooy mos leen mbugal mii nga xam ne seen mbégte ma ngeen nekkoon ak caaxaan ya moo leen ko jural. Tàbbi leen safara ki juróom-ñaari buntam ya, da ngeen di béel, dootu leen génnati. Yow yonantu bi muñal nag, ak luñ la mën a weddi, maa ngi lay xamal ne li ma dëxal pour mbugal sa gaa yi faw mu am. Su ma la ko wanee ci sa dundul muy loola, su ma la ko wanul tamit ñoom ñëpp buñ génnee àdduna nga génn àdduna, ci man la ñuy teeree si, te danaa la wan tamit na ma leen di mbugalee, waaye ñoom mënuñ maa rëcc. Ma ngay dugg nag ci yonantu bi di ko jàngal ne ko sa téere bi am na ci yonantu yoo xam ne nettalil naa la seen histoire. Ki ci ëpp lu nettali histoire am mooy yonantu Yàlla Muusa. Yonantu bi daana dem sax ne Muusa Firawna xaw nañoo lekk sama téere bi. Daanaka mu ëpp ci xisa yi ci Alquran. Moo tax mu ne ko nag am na ci yonantu yoo xam ne man nettaliwuma la seeni xisa. Moo tax ñenn nga ci lañ jaaree li mu yonantu yi kenn xamut nañ toll. Ñu ne ah kay, Abu Zarinil Ghifari yi laajoon na yonantu bi ne ko li mu yonantu yi ñoom ñaata lañ? Mu ne ko 124 000, 120,000 yonantu ak 24,000 yonantu ak ñoom la Yàlla boole yónni leen, ñuy boole anbiyaaw yi ak mursaluuna yi. Yàlla tànn ca 313 yónni leen. Yàlla tànn ca 25 tudd seen tur ci Alquran. Alquran li muy rëy rëy, 25 yonantu ñoo nekk ci biir Alquran. Yoonu yonantu Yàlla Suaybu ma nga ca, yonantu Yàlla Daawuda ma nga ca, yonantu Yàlla Luut ma nga ca, yonantu Yàlla Yaquba ma nga ca, yonantu Yàlla Ibrahima ma nga ca, yonantu Yàlla Muusa, yonantu Yàlla Isa. Demeet noonu nga koy limee ba mat 25 yonantu ñi nekk ci Alquran. Su ko defee nag tamit mu tànn ci juróom, tuddee leen ulul azmi, jox leen sharia. Yonantu Yàlla Noox moo ci jiitu, yonantu Yàlla Ibrahim, yonantu Yàlla Muusa, yonantu Yàlla Isa, yonantu Yàlla Muhammad ñëw juróomee leen sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko wasbir kama sabara ulul azmi mina rusul, mooy 25 yooyu ak juróom yim tànnaat. Léegi nag ñooñu nag mu ne ko am na ñu ma ci nettalil, am na ñoo xam ne nettaliwuma leen ko, moom la koy wax si nii ci Alquran. Ne ko wala qad arsalnaa, wallaay sa dëgg-dëgg yónni woon nañ rusulan ay yonantu min qablika lu la jiitu woon. Minhum am na ca ñoom man ñoo xam ne xasas naa nettalil nañ seen histoire alayka ci yow. Wa minhum am na ca ñoom man ñoo xam ne lam naqsus nettali wuñ seen histoire alayka waral la. Wa maa kaana nekkut nag li rasulin ñeel benn yonantu an yatiya muy indi bi ayatin ci benn kawtéef illaa bi isnillaahi ndere ci ndigalal Yàlla rek la ko mën a indee. Fa ida jaa bu dikkee amrullaahi mbiram Yàlla ci mbugal xéeféer yi, Xuddiya xatteef bil xaq ci dëgg, wa xusira perte, wa xasira perte hunaalika foofale al mubtiluuna way perte ña. Mu ne kon nag yonent yaa ngoog, am na ñu ma la wax seen histoire, am nañ ci ñoo xam ne tamit seen histoire waxuma la ca dara, waaye lu ca mën a am ñama la wax seen histoire ak ñama waxul ñëpp ba ñu weddee ñañ war a weddi, ñañ warutoon a weddi, alag naa leen. Sa gaa yi tamit buñ saxee ci weddi la danaa leen alag, te su boobaa tamit danañ yëg ne ñoom perte nañ. Yàlla ne mi ngi wax aaya ji tegu ci di ñu ñaaxati ci xéewal yu rëy yi ñu defal. Booba nag jamono jooju alquran di wàcc, xéewal gi gën a rëy ci xéewali arab yi mooy gëléem. Moo doon Mercedes yi, moo doon 4x4 yi, moo doon liñ daan lekk. Li gën a neex ci seen yàpp yañ doon lekk, gën koo fonk mooy yàppu gëléem. Ndax gëléem moom kenn rek mooy mala gi nga xam ne léppam njariñ la. Waaye mala boo waxati bu dul gëléem dafa am luñ mën a jariñoo ci moom, am luñ mënta jariñoo ci moom. Waaye gëléem moom léppam njariñ la. Yaa ngi nii jëmmam ji moom mën nga koo jariñoo ci takk ko, mën nga koo war mu yóbbu la lu mat ay téeméeri téeméeri kilomètre nga teg ci say bagage. Booba nag gëléem yi ñooy avion yi, ñooy métro yi, ñooy Mercedes yi, ñooy 4x4 yi. Waaye tamit nga dem a dem ba ne man waratuma, yàpp laa bëgg, nga rendi wala nga loj, nga loj ko. Kon ci fuqaawu maliki yi dañ koy loj, duñ ko rendi, nga loj ko jariñoo yàpp wa. Nga jël der ba man koo jariñoo, defal ci yëre, tëgg ko ba mu nekk lin, nga mën cee yëre yooy sol. Naka noonu tamit même karaw gi njariñ la. Gëléem am na lu ñu tuddee wabar, mooy karaw gu nooy, dañ ciy liggéey lin. Am na suuf, ngëndal, yooyu yëpp ak der baak yi ca aju lépp, meew ma, doom ya muy jur, loola lépp ay njariñ la yu dul jeex. Waaye nag leneen loo waxate lu dul gëléem rek dafa am lu mu man. Boo ne fas, ñu ne ah, buy ci mazhabu Maalik mën nañ koo war takk ko, waaye duñ ko lekk. Nga ne bax la noonu, nga ne mbaam noona. Booba nag nga ne nag yi, nga ne an nag yi de mën nañ leen a lekk, jëriñoo der baak la ca aju, waaye amuñ ngëndal, amuñ suuf muy karaw gu nooy googa. Naka noonu tamit, waaye tamit duñ koy takk. Booba nag bañ koy wax, booba takk nag xewagutoon. Biñ demee nag ba jamono ji beekoor, jafe-jafe am, gaa yi ngi takk nag yi, su ko defee tamit di leen jëriñoo. Nga ne xar yeeg bëy yi tamit, nga ne ah, mën naa caa lekk de, am na ca yu am karaw yu nooy, xari marocain yeeg yu mel noona, waaye nag mënoo koo takk, mënoo koo sëf say bagage. Kon nag gëléem mooy benn mala boo xam ne mën na lépp, loo bëgg lépp mi ngi ci gëléem gi. Moo tax nag Yàlla di ñu ñaax ci jox gi mu ñu jox gëléem. Moo tax anaama la wax. Anaam nag juri kër la daan firi, muy xar, bëy, nag, gëléem. Waaye anaama fii nag gëléem rek la ci namu xaasatan. Ji am na sax saarum ko tuddee suratul Anaam. Moo tax mu ne Allahu Yàlla lazi mooy buur ba nga xam ne jaala def na lakum ñeexal leen al an'aama gëléem yi, li tarkaboo ngir ngeen war min ha ca moom, wa taakuloon da ngeen lekk min ha ca moom tamit da ngeen cay lekk di ko war. Wa lakum aji nekk la ñeexal leen fiha ci gëléem yi manaafi'u ay njariñ, soow maag doom yaag ngëndal yaag kawar ga. Wali tabluqoo ngir ngeen jot alayha ca gëléem ya xaajatan xaaja fii suduurikum bu nekk seen dënn yi, te mooy seen bagage yi ngeen yëg ne mënu leen koo xenu, mu jaaxal leen, ngeen sëf ko gëléem yi ne ñoo ngi koos ca kawam mu la yóbbu. Ba tey tamit wa def na xen leen alayha ca gëléem ya ci jéeri ji, waaye nag wa tuxmaluuna ca kanam def na xen leen ci géej gi alal fulki ci gaal yi. Wa yurikum def na wan leen ayaatihi ay kaawteefam. Fa ayu ayaati lay ana, fa ay ayaati lay an ci ban kaawteef Yàlla yi tunkiroona ngeen di weddi ànd ak yéen a ngi jàkkaarloog moom. Xoolal yi xéewal ni mu rëyee nga taxaw di ko weddi, amoo xel. Xoolal gëléem ni mu rëyee, yow ni nga tuutee, Yàlla xeñ ko xel, tàggat la xel, nga man koo laab yéeg ca kaw ni xale bi tuutee, yéeg ba ca kaw gëléem ga di ko dóor. Xam nga ne ni gëléem gi ponkalee bu ko amee woon xel, su boobaa yow moomu lay war, waaye yow doo ko war. Waaye loolu lépp Yàlla nag defar la ko te yow gisoo ci dara. Moo tax gis nga mala yi Yàlla tàggatal ñu, nañ ciy sant Yàlla, sant ci Yàlla nag ci sharia. Dee leen jox ñi lekk ba suur, dee leen sëf lu ñu àttan, su dóor mënta ñàkk na karwaas yay soree. Waaye nii nga tuuti mëndu matoo dara, yéeg ci kaw fas, jël sa bagage teg ko ca di ca liggéey, mu lay am lu mu lay indil, yore sa kër gi, te yow moom nanguwoo koo yoreel këram gi. Lu néew nga koy jox mu lekk. Léeg-léeg nga bàyyi ko mu nga xiif, nga jël di ko dóor ba muy daanu ci tali bi ak sëf ya mu yenu. Loolu xam nga ne métti na. Moo tax ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom da daan dégg waxi mala yi, di dégg waxi njanaaw yi, ku ci am problème ñëw ci moom wax ko ko. Toog na benn pitax ñëw ci moom ne ko: waxal ci sa saxaaba yi, ay nen laa am, ci laay wutee njaboot, te ñoom ñii ñi ngi wuuf seen njaboot. Nen yu ma am Su ñëwee ñi woon ni ko rek yàq ko, mënumaa am njaboot, dama mujj mel ni ko amul dara. Yonent bi woo leen, wax leen ne leen bàyyi leen ne ni pitax yi ngeen di woon ni ci àll bi. Nga xam ne kon nga xam ne ñooñu kon amoon nañ problème. Toog na tamit benn gëléem ñëw ci moom ne ko yàlla kat dafa ne dalaa yónni nga yërmande ci mbindeef yi, ci mbindeef yi laa bokk de. Sama ki ma moomoon ba maa màgget moom yëgut ko, moom mu wàññi li ma daan jox ci lekk, gën a yokk li ma daan sëf ci sëfaay. Dama bëgg nga wax ak moom ku la moom. Mu ne ko Jaabir. Yonent bi xoolu ko mu ñëw, mu ne ko Jaabir, ragalal yàlla ci sa gëléem gi ñëw na fi di la kalaame. Keroog la gëléem nga am jàmm, sëfatuñ ko daanaka, te ma ngay lekk ba suur. Loolu dafa am solo. Moo tax may wax ne takk morso yu xonq yi xew na, dox doxi ñaxtu yi xew na, bari na, waaye waat naa ci yàlla bu ko mala yi manoon ñun dootuñ jot ci tali bi. Ñooñu ëpp problème fuuf, waaye dañoo amul rek fuñ ko waxee. Moo tax kon mënuñoo takk morso yu xonq, nañ leen di suuraale bu baax a baax a baax a baax. Moo tax ci chariatul islaamiya ku yor fas mbaa nga yor mbaam mbaa nga yor bax la wala nga yor yu nag ak yu mel noona, sharia da lay wax far forsu nga jox ko mu lekk ba suur, nga koy sëf lu man. Soo ko joxut mu lekk nag nga ko toroxal, sharia da lay forcé nga jaay ko far force, nga jël njëgg jariñoo ko. Soo ko nanguut a jaay, ñi jaay ko jël xaalis ba jox la ko. Lii la sharia yoonal. Waaye yor sa fas maa ko moom rek, lu la neex nga teg ko, boo lëgee tamit da nga layoog moom ca yowmal qiyam. Jar naa bàyyi xel. Aaya yi tegu ci ba tey yàlla ak ñuy wax ñiy xool ci lim bind. Moo tax mu ne afalam yasiroo, ndax dañoo doxul fil ardi ci suuf si, fa yanfuroo ñu xool kayfa kaana naka la nekk aqibatu alladina mu jeggaaya nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen. Ñooña de kaanoo nekkoon nañ aksara di gën a bëri minhum ca ñoom, wa ashada ñoo gënoon a tat quwwatan ci kartan wa asaaran ak jeexital fil ardi ci suuf. Ba ñu weddee seen yonantu ya fa maa axnaa jëriñut anu walis leen maa kaanoo lañ nekkoon yaksibuuna di ko fàggu. Mu ne ko sa gaa yi ñi ngi dox di tef rihlata shitaa'i wa sayfi, ñi ngi romb place niti Aad ña newoon ak niti Samuuda ya, te ñooñaa leen gënoon a bëri fuuf, ñooña ñoo leen ëppoon kartan fuuf. Ba ñu weddee seen yonantu ba alag naa leen. Ndax niti Aad ña ka ca gën a rëy 100 meetar lay doon ci gudd ñaay, ka ca gën a tuuti 60 meetar. Nit ñu rëy lañ. Moo tax ba leen yàlla alagee ci ngelaw bam leen it tax ñaawal, dafa nekk annahum ajaasu naxlin xaawiya, ña ngay buut ba benn dàtt ak tàndarma guy daanu ngir seen njoolaay ya. Moo tax ñooñu tamit gis nga yàlla dafa xëy rek alag leen ci ngelaw. Ñu toog gis ngelaw li 3 at tawut, ñu soxla taw nag. Xam nga boo toogee di baykat 3 at tawut, wax dëgg yàlla bu yàlla ji xiinee moom da ngay sawar. Ñi son rek yàlla ji xiin rek ñi daw, ha haza aaridun mumtiruna, lii de aw niir la wu ñuy tawal. Yàlla ne déedéet, bal huwa mastaajaltum, da ngeen a yàkkamti, du moom de, ngelaw la de. Ñu ne waaye ngelaw kay mënta ñun niñ ponkalee 100 mètre nit ku koy taxaw fu lay ngelaw di yëkkatee. Ñu toog rek seen gileem yay naaw ci jaww ji, ngelaw la yëkkati seen gileem ya ñi kuluñ ci kaw comme ay sowetaas, ay mbuus. Ñu mujj ne ah pexe amatul, ngelaw luy yóbbu gileem du fi bàyyi nit. Ñu ne kon nu ñu def? Ñu ne ah nañ gas rek ba mu xóot, kenn ku ne gas ba mu toll ci sa ndigg nga suul sa bopp, xanaa ngelaw li mënu laa sulli nag. Waaye terewul ngelaw la sulli na leen. Waaye xam nga suul sa bopp te deegoo sax yow mbugal la. Yow deegoo suul sa bopp, soo suulee sa bopp sa jabar suul sa bopp, ku lay toggal añ, kuy dem marché, su boobaa tamit problème am nañ. Loolu def nañ ko, waaye terewul ba ngelaw li ñëwee yanu leen ñoom ñëpp ñu dee. Nga xam ne kon yàlla rek a yàlla. Te damay wax toujours ne mooy gëjoo ña doon mooy ba yàlla alag leen, ku ko gën a raw ñi ngi koy mooy tey ci kaw suuf. Waaye yàlla rusee ñu Sayyiduna Muhammad rek. Waaye bu taxutoon ak yonantu bi kay tey ñun waxatuñ ñu, ndax mbooleem xeet ya ñu jiitu woon caay-caay gañ amee woon, nga xam ne par kenn dañ ko doon séddoo, ñun boole nañ caay-caay gi yépp te yàlla ba bàyyi ñu fi rek. Kon yàlla nañu yàlla fayal yonantu bi. Yàlla nag ne falammaa jaahum, ba nga xamee dikkal na leen, falammaa jaahum, ba nga xamee dikkal na leen rusuluhum seen yonantu ya, bil bayyinaati ànd ak layu leer naññi, farihoo ñi bég bi maa indahum la nekk fa yonantu ya minal ilmi ci xam-xam, ngir ak yëjji leen rek. Wa xaq xëy na bihim ca ñoom maa kaanoo lañ nekkoon yastahzi'uun di yëjji bihi ci moom. Falammaa ra'aw, ba nga xamee ne gis nañ ba sanaa tatak suñ mbugal, xaaloo ñu ne aman naa, ñun de gëm nañ billaay ci yàlla wahdahu mbir mu muy wéet moom kenn daal. Wa kafaru wa kafar naa weddi nañ bi maa ci la nga xam ne ku naa nekkoon nañ musrikin di way bokkaale bihi ci moom. Yàlla ne falam yàkku nekkut yanfa'uhum di leen jëriñ imaanuhum seen gëm ga lamaa ra'aw ba ñu janoog ba sanaa suñ tatak mbugal. Sunnatallaahi muy yoonu yàlla wu mu yoonal la tey di yoon wa nga xam ne xat xalat woy na fii ibaadi ci jaamam yi, wa xasira perte na hunaalika foofale alkaafiruuna xéeféer yi.
Yàlla nee na bal ñu ñëwee yonentu yi indi seeni miracle ak xam-xam yu yaatu ya, ñi kontaan ngir weddi ko rek. Ba ñu demee nag ba jàkkaarloog mbugalam Yàlla mi, dëpp mënta amati, ñu ne gëm nañ lañ nekkoon, weddi nañ ko. Yàlla ne du jariñ. Man kay su ma la yónnee lancé la message gëmuloo, ma yónnee la ndaw gëmuloo, nga dem a dem ba jàkkaarloog sama mbugal ne danga may gëm, du ma ko nangu. Loolu du ma ko nangu sax, sa ngëm googu amul benn njariñ. Te loolu nag naka jekk moo doon yoon wu Yàlla yoonal ci xeet ya jiitu woon yonantu bi yépp. Benn xeet rek la Yàlla mos a wàccee mbugal ba mu tiim leen ñu tuub, Yàlla delloo ko, mooy nitu Yunus ya. Alquran wax na ko, ñoom kese la ko mos a am. Yonantu Yàlla Yunus ñëw na waar leen ba sonn, jëriñut. Mu ñaan Yàlla, Yàlla wàccee ci ñoom mbugal, mu tëkku leen ca mbugal ma nag, yàkkamti nag daw dugg ca gaal ga, dem nag ne ma ngay gàddaay te amul ndigal pour nag bu mbugal may wàcce du ko fa fekk. Ndekee kat ba mu demee wane gannaaw rek, gaayam ya xam ne kat yonantu bi wooñu, bu gàddaayee bàyyi ñu fi, tey Yàlla alag ñu. Ñoom ñëpp ñu delluwaat ci Yàlla, tuub, bàyyi caaxaan yañ nekkoon. Far nag mbugal ma far dal ca kaw Yunus ma doon daw moom. Dem ba ca gaal ga rek, gaal ga mënta daw ci biir géej gi, taxaw paan. Te bu musaana am rek jaam buy daw sangam moo koy waral. Ñi wantale rek ne ana mu dal ko, ñu sànni ko ci géej gi, jën ñëw wann ko, beneen jën ñëw wann jën wa ko wann, mu nekk ci ñetti lëndëm. Fa naadaa fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Su ko defee tamit nag, ndeke nag nitam ña moom tuub nañ, Yàlla fomm mbugal ma. Loolu lépp nag dafay wane tabeeg Yàlla ak mbaaxam. Ku tabe ku baax, bu tëkkoo mën naa fomm, waaye bu dëxalee dafay matal lam dëxal. Léeg-léeg nga gis borom kër, soxna yi wala njaboot gi tooñ la, nga mer, tey ma rey leen, tey ma def nangam, mu toog ba si yàgg rek sa xol yedd la rek, nga giif, bàyyi, fàtte lépp. Loolu mooy nit ku baax. Waaye nit ku bon piir mooy lu ma matt danaa ko dagg. Na fekk nga matt lu baax nag, waaye boo matt lu baax te bëgg koo dagg, musiba lay doon. Waaye nag loo dëxal sa waa kër ci teraanga, ci xéewal, fexeel mu mat. Loo leen tëkku nag, bu yàggee rek fommal tëkku ma. Moo tax kon Yàlla dafa dana tëkku ba si yàgg rek mu fomm ko. Moom nag mu mujj gi Yàlla tamit yónni ko ci ñu bëri. Fa nabasnaahu bil araa'i wa huwa saqimun fa anbatnaa alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnaahu ila mi'ati alfin aw yasiduna. Yàlla yónni ko ci lu mat 100,000 nit, ñooñu gëm ko, moo am jàmm, fa la nekk ba génn àdduna. Kooku mooy yonentu Yàlla Yunus. Saar wi jeex na, di sóoratu Mu'min.